Check. Clashante gis nañ fi buune. Rap gal seen mujjee na clune. Def lu kenn deful dina jafe, maa ngi def yëfu mag ba yëfu gune. Xamuma saral te duma xoof. Gandi lépp wulaate dëkk Yoof. Bindi bu xóot mel ni pelaay bi ndekkoon bu.
Naka mu?
Maaleykum salaam, maa lay ziar Naata.
Delloo ziar bu wér a wér a wér waaye.
Yes sir.
Léegi balaa ñuy commencé, xoolal dañ def dara. Xam naa bi nga ñëw si yoon nuyoo nga ba tas quoi.
Non, mooy yoon.
Lii moo gën a óor. Xaaral, fi mu nekk nii, comme que jamono ji dafa yëngu fi mu nekk nii. Waaw, mu ngi noonu. C'est ça. Yaakaar naa daal lii moo gën a óor quoi.
Yes.
Waaw, mu ngi noonu. J'espère que ñëpp xam nañ li ñu bëgg a wax lan la quoi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Yoff, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, partout dans le monde. Ñu ngi leen di nuyu encore une fois, di leen fàttali ne yéen a ngi seen émission Jotaay Hip Hop, présenté par votre ami DJ Nata, di am chaque samedi, tous les samedis à 22h. Samedi bu jot ñu indil leen benn ndaanaan, xam nga ngeen waaw dellu si daal, xool si lan la nekk, fan la ay projet am toll. Waaw, mu ngi noonu. Tey ñu dalal fi koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté si monde bi sax laay wax quoi. Def na confirmation partout. Mu doon doomu Yoff, juddoo Yoff, màggee Yoff, doon suñu fierté ñun ñëpp. Nga ñu gën ko xamee si turu Paco Brice. Tey Paco Brice lañ fi dalal, fas yéene waxtaan ak moom si début carrière am ba tey jii fu ñu toll. Xam naa début carrière bi sax li ñu si laal du bari, parce que tamit comme ni ma leen ko waxee rek, il a déjà confirmé. Waaw, xam naa si actualité la ñuy gën a wax quoi, si la ñuy gën a appuyer. Paco, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay Naata, maa ngi lay fay di la remercier encore une fois ci invitation bi.
De rien, de rien.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan Yoff TV. Ci plus particulièrement tey si suñu plateau Jotaay Hip Hop. Waaw, di rafetlu jotaay bi. Di wax ne tey sax daanaka du nekk jotaay hip hop, mais jotaay ndaw ñi lay nekk.
Jotaay ndaw ñi.
Parce que actuellement daanaka mën nañ laal en général actualité. Waaw, ñëpp xam nañ li nga xamante ne actuellement moo fi nekk. N'empêche dinañ waxaale ci carrière, waxaale ci fait divers, incha allah.
Dëgg la, dëgg la, li nga wax yëpp dëgg la. Ñu lay jaajëfal bu baax Paco. Di leen fàttali ni seen partenaire, suñu partenaire leader mooy G5 Universal Production, moom mooy partenaire u émission bi ak Mr Ran Style. Gis ngeen tey fi mu ma génnee tey, ku ma gis du ma xàmmee parce que dama bëgg lu ruus. Waa Ndiraan la, waa naan moom projet muy DR1, Sorano, Grand Théâtre. Mën nañu wax ne réussite totale la yëpp. Tey ñetti projet yooyu, ban impact la am sa carrière ba fi ñu toll nii tey?
Bon, je peux dire que premièrement, sama premier projet bi ma ko génnewee, c'était en 2018. Mën naa ne boobu j'étais un peu méconnu ci public bi, xamaguñ ma woon bu baax en fait.
Dëgg la.
Mën naa ne Yoff kese moo nekkoon base bi à 80 %, peut-être 20 % yi ci réseaux sociaux yi, ñeneen ñi nga xamante ne ñooy déglu la.
Leer.
Après ñu génnee projet bi, peut-être li nga xamante ne moo gën a may impact peut-être sénégalais yi xam Paco Brice mooy le même jour bi mu génnee. Xam naa bu ma ko nekkee di wax répétition peut-être lay nekk. Gars yi xamoon nañ ñu defoon premier jour bi. Sorano, guichet fermé, jaay bracelet yi mu jeex, écoulé ko le même jour.
Si.
Après Galsen Hip Hop Awards 2018, ñoo ma nominé woon ñu meilleur projet. Peut-être loolu moo ma may peut-être benn reconnaissance ci côté territoire national. Après Grand Théâtre bi, c'était juste pour la confirmation, pour wax gars yi que ni du woon dañ ko def juste pour def ko pour nit yi xam ñu, mais am na yeneen challenge, yeneen rêve yu ñu war a réaliser. Donc Yàlla suturaal ñu aussi ñu defaat guichet fermé, Grand Théâtre. Donc tey, pour revenir ci sa question, donc loolu may na ma reconnaissance ak respect ak considération bu am doole ci territoire national bi yëpp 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 yëpp.
Dëgg la, dëgg la, loolu leer na te gars yi gis nañ ko quoi. Waaw, pourquoi pas tey jii Paco, ak li nga fi wax yëpp, gars yi nangul nañ la loolu quoi. Pourquoi pas tey nga lijjanti noo tege benn label fii Yoff pour mën a jàppale boy yi fi nekk quoi, parce que gis nga ne boy yi bari nañ fa trop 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 te amuñu yenn moyens yi quoi, balaa ñuy dem studio dañuy sonn. Pourquoi pas tey yow nga lijjanti benn label boo xam te ni tey di nga ko fi tegal boy yi, nga xam ne tey loolu dootul doon seen problème quoi?
Waaw, loolu daanaka si suñu ay projet la nekk depuis le début. Pour souligner que ni boo gisee ñu génn dem ba Pikine, Pour wax gars yi peut-être ñi xamul peut-être fi may nekk di liggéey.
Si.
Pikine laay liggéeyee, Jéggi Raay. Donc damay jóge fii dem ba ginnaaw raay pour enregistrer son. Donc pour wax gars yi que ni suñu projet la ba léegi daanaka ñu ngi si à 60 %, je peux dire, pour réaliser. Donc loolu ku nekk da ngay bëgg di ñibbisi pour dimbali say rakk, dimbali say frère peut-être yi nga xamante ne tey Yàlla def na ñoom ñoo la jiitu sax si affaire yi, mais affaire yi mu ngi nice, mais am na nu mu war a mën a gën a nice.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Ok.
Donc ñu ngi si jusque dañ nekk sur contrat boo xamante ne nii jeexaguñu suñu contrat ak Jéggi Raay, dañ fa signé album. Te album bi presque daanaka à 80 % pare na. Donc moom mooy li nga xamante ne ni moom mooy suñu contrat Jéggi Raay. Album contrat la boo xamante ne sax du album kese, mais am nañ ay ambition pour am suñu ay affaire bopp. Képp koo xamante ne ni peut-être yaa ngi liggéey si yëfu jàmbur, bëgg nga am sa yëfu bopp.
Dëgg la.
Te fierté lay nekk buñ ñibbisee Yoff. Donc encadré ñëpp ñëpp, du ma ne samay rakk sax, mais encadré samay grand frère, parce que fii xale bi gën a ndaw fii nii def musique, man mag laa ko jàppee. Parce que jël sa temps, jël sa beat, di xalaat, di bind, loolu yëfu grand frère la quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais avant Paco, boo daan bind son, man dama daan gis da nga daan def clash masqué, da nga daan clash mais da nga ko daan masqué quoi. Man xam naa li may wax. Léegi tey ji la moo tax nga bàyyi loolu lépp? Tey la moo tax nga bàyyi ko? Parce que gis nga tey game bi ni mu demee, la moo tax doo jékki-jékki sax xoos kenn nii, xam nga, pour créer tuuti embouteillage quoi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, au début, je me rappelle bi ñu soog commencé, xam nga da ngay am benn fougue de jeunesse quoi. Peut-être temps yooyu c'était ay 2015 je pense, ay 2016, 17.
Si.
2018 sax je peux dire, am na ay son yoo xamante ne ego trip la. Parfois nga xaw a mel ni ku lancé pic, mais man samay pic à chaque fois da doon indirect, nekkul damay viser benn nit ma wax ak moom. Dama doon généraliser parce que rap Galsen la. Su may wax du ma wax ak kenn en fait, kenn nekkul rap Galsen, ñëpp ñu ñooy rap Galsen.
Lu leer, lu leer.
Du coup su ma visé kenn, man je me dis que ni day mel ni yow kooku dafa nekk benn affaire bu rëy si sa kanam, dafa nekk benn obstacle boo xamante ne il faut nga laal ko.
Foog nga baare ko quoi.
Voilà, juste nekkuma di gis benn obstacle. Moo tax du ma fixé si kenn.
Ok.
Bon, bu ma gisee talent dama koy respecté. Mais nga gis talent ba pare topp si gannaawam di ko tàkkale, loolu soxor leen duru quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax man awma préférence su nekk di topp si nit di wax ak moom. Man je préfère may avancer, nit yi di def comme man, di solu comme man, di rap comme man, di ma sànni pic, ça me fait avancer en fait.
Ok.
Ah, je préfère avancer, nit yi di wax si man, que may wax si kenn quoi.
C'est vrai, c'est vrai. Waaw, lu leer, lu leer nga teg quoi. Mais yow, gis nañ ne fan yi tamit génn nga benn son bu remarquable quoi, bu ñu tuddee Li ma metti sama dëkk. Ñuy wax suñu réalisateur mu bàyyil ñu xel, préparer ñu suñu clip. Mais fi mu nekk nii, Paco, ñun ñëpp on est d'accord que ne Dakar def nga fi confirmation, banlieue bi également ñëpp xam nañ Paco Brice quoi. Pourquoi pas Paco nga créer ay tournée ci Sénégal, dem ci région bu ci nekk, dem ci stade bi def fa show? Parce que gis naa ay artistes yu koy def parce que dañ ko réussir. Te mën naa ci citer ku mel ni tey jii Dip, ànd na ak moom ci région bu nekk, xam nga, te fu mu dem day fees. Loolu moo ko may tey jii li mu am quoi. Pourquoi pas Paco Brice def loolu?
Waaw, ñu ngi si yoon bi, ñu ngi si yoon bi. Juste pour préciser que ni benn projet kese lañ fi indi, nekkagul sax album.
Si.
Benn EP la te def nañ si macha Allah tournée nationale. Malgré que defuñu ko si ay stade, mais def nañ ko si ay showcase, ay boîtes yi nga xamante ne ñoo nekk un peu partout si territoire national bi. Ñu génnee projet DR 1.0, def nañ tournée nationale. Pas laal 11 xaw ma 14 régions yëpp, mais je pense def nañ sept.
Ok.
Voilà, defoon nañ sept. Donc avec les moyens du bord la woon, pas de sponsor, pas de jàppale. Ñun waa Team Breeze di leen nuyu encore une fois, ñoo ko dajale.
Si.
Jël suñu oto dem def tournée nationale. Donc benn projet la genre gisaguma woon en fait ku ñëw rek def peut-être benn projet def tournée, mais léegi mu ngi am quoi.
Mu ngi am si.
Pour préciser gars yi nga lim que ni ñu ngi koy def, donc pour wax leen ni ñoom liggéey nañ fi ay deux projets. Ñooñu fi jiit liggéey nañ fi album soo ko def tournée nationale si ay album. Du moins si ay projets yi ñu def mu nekk album, ñu def ay stade. Donc suñu album bu génnee dañuy dem def ay stade. C'est forcé, incha Allah, loolu c'est à venir quoi.
C'est promis quoi.
Amul benn pour gars yi ñoo gën a yàkkamti si biti sax.
Amul ragal, bon nañ xaar lool bu pare, espérons que ne dina doon réussite quoi.
Incha Allah.
Ñun loolu lañ ñaan, particulièrement man mii toog loolu laay ñaan quoi. Rési bu clip bi pare muy Li ma metti sama dëkk, bu disponible rek nga may ñu ko ñu xool ko.
Li ma metti sama dëkk, Médiocrité mooy def buzz. Li ma metti sama dëkk, vulgarité moo fi fës. Li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Man li ma metti sama dëkk, ñi ci ëpp làmmiñ a gën a fës. Li ma metti sama dëkk, man li ma metti sama dëkk.
Li ma metti sama dëkk, fenn ëpp doole dëgg. Comédie fecc ak dëgg lañ fu laala jox ko gën. Boroom xam-xam du ci fës, caaxaankat yi ñooy def buzz. Surtout rëngi dee na kocc, seen porno lépp di dugg. Waral léegi gone yàqu ndax lu bon rek a fës ci chaîne yi. Perte temps ci réseaux sociaux leen gënal am xam-xamu génie. Li ñu diine jàngal ci alal ju lew lañ tey la ci PMI. Rappeur sax bu saagawul ndey ci sombam bu génnee du def it. Sama dëkk ay mag yu baax a fi tëdd, mais ndaw yaa ngi rêvé doon américain. Presse bi xoolul lu jëmale kanam réew fa tuñoog ay faits divers. Lesbienne ak góor ci gën di gën di bëri an sunuy baaxi dem. Lu tax sama dëkk ñuy concours battre rek bàyyi fi miskin yi amul ay ndekki reer.
Li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Li ma metti sama dëkk, vulgarité moo fi fës. Li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Man li ma metti sama dëkk, ñi ci ëpp làmmiñ a gën a fës. Li ma metti sama dëkk, man li ma metti sama dëkk.
Ñaari kori teg ñaari tabaski. Tarixa la wala commission la faute ak kii. Yàgg nañu dégg milliards yi ñu mal ak kii. Mame Senghor Diouf Wade ba si ñoom Macky. Indiscipline ba ci tali bi, yenn accident yi da ko wutal àll bi. Béykat yaa ngi jooy nañu gestu wa àll bi. Fan la Sénégal tollu ci mbiru talibé yi? Gouvernement ku ko jiite jiite nga mi tooy. Chômage baa ngi gën di yokku gën a yokku tooy. Amoo xaalis du la laal ci yenn hôpitaux yi. Inauguré terre at romb chapiteaux yi. Ah créé bi boo amul biir internet saaru virtuel nga lépp ci base mot de passe. Bu rangu manqué respect waa Jamra, kon est-ce que jotul ñu xooli soirée ba ñu fa paas? Surtout bi amatul sa yëpp a ngi tas. Envoyé sa photo taat yi fépp ba pare di kaas. Contre si suñuy ressources naturelles yi amul transparence. Fi lépp lëndëm dafa timis. Paradis fiscaux yi dañu komis. Soppi suñu diine def ko mode. Julli woote ko julli nga ne ko bu mu la fàtte si ñaan. Teel nga ñaan te yaa gën a i ñaan. Artistes internationaux yi am sponsor, ñi fi dëkk bu ñu xewlee du ñu gis tous. Kuy wàllu wa sa ba do la. Or bi feeñ na mujjee nañu doon ba do la. Ñaata at si ren ani ba to la jo la. Sacrifice bi jur na musiba ak ba la. Ñàkk esprit patriotique, kenn di wax gi Marius Sagna mujj dik. Violence faite aux femmes am góor ñu sa dik. Insécurité bari da ngay mujj tiit. Sénégal égal yalwaankat bu toog si mine d'or am pétrole ak gaz di bekkoor.
Li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Li ma metti sama dëkk, vulgarité moo fi fës. Li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Man li ma metti sama dëkk, ñi ci ëpp làmmiñ a gën a fës. Li ma metti sama dëkk, man li ma metti sama dëkk.
Gëm kun fa yakun, yaakaar ci xar fa xuufa. Petaw njabar suul lañ jiital ba alxuraan. Ustaas sax bu waxul ci njaalo duñ ko fula. Ngir mën ci langaamu jaral na leen dëpp waxu rasula. Sama dëkk fees na lokki na fekk bés bu nee ñooy waxtaane rafet xoola. Politicien yu mën a fen du ñu rey ci télé gi suba ngoona. Zeyda zaman wote yonant si di jël ko def ko coowa. Man li ma metti ñi xam lépp fi bari te joxuñ leen noppa. Kay ma wax la nigga li ma metti sama dëkk. Mbir yi ñëpp teg nañ ci bët, kenn waxul luñ mën a dégg. Caaxaan lëndëmal na dëgg. Nit yi waroon delloo si xelu jaam yi ñooy soppi waxu Yàlla ngir neex Ousmane Patek Samba ma Demba. Nit yu baax yaa ngi fi, lu tax jamonoy tey xooluñ ci démb. Damn.
Li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Li ma metti sama dëkk, vulgarité moo fi fës. Li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, li ma metti sama dëkk, médiocrité mooy def buzz. Man li ma metti sama dëkk, ñi ci ëpp làmmiñ a gën a fës. Li ma metti sama dëkk, man li ma metti sama dëkk.
Loolu mooy woon li ma metti sama dëkk. Paco, son bi nga bëgg si wax lan, ban message nga bëggoon véhiculer au juste quoi si son bi?
Bon, son bi, comme titre bi rek, li muy wax, li ma metti sama dëkk yëpp laa bëggoon dajale pour def ko ci benn son. Parce que à un moment donné, je pense qu'il était temps ñu xool li nga xamante ne ni moom mooy ñor population bi pour ñu wax ko.
Si.
Donc yàgg nañ def ay son, yàgg nañ woo population bi ñu ñuy fekk si, yàgg nañ def lu nekk, gars yi di dajale fu nekk, di feesal ay salle, di def ay affaire. Donc il était temps tey ma jàpp comme ku nekk li nga xamante ne moo nekk sa xol, ma waxal la ko.
Si.
Te donc doon naa toog fu nekk, nit yi di déplorer ay affaires.
Dëgg la.
Donc c'était juste pour benn cri de cœur la pour dénoncer li nga xamante ne ni doxul ci Sénégal. Donc dama dajale lu bëri, dajale naa ci côté religion bi, dajale naa ci côté société bi, dajale naa ci santé bi, dajale naa ci tali bi, autoroute, dajale naa ci taalibe yi, ci gars yi woote yonent yi xewoon, affaire de rangu, ainsi de suite. Ay faits divers yu dajale Sénégal la, loo xamante ne peut-être mën naa ne dama résumé Sénégal ci 6 minutes peut-être looloon pour waxal ñi nga xamante ne ñoom ñooy sans voix tey, pour représenter Sénégal yëpp, pour wax affaire yi nga xamante ne ça ne va pas en fait.
Ok, bu ma la déggee dëgg, parce que dama gis son bi doon 6 minutes, donc yow li la metti Sénégal bari na quoi. Bu ma déggee dëgg mooy dafa am ay laisser-aller yu bari yoo xamante ne nii gars yi mënuñ si jóg ba léegi quoi. Yow nga bëgg a génn sa xol pour gars yi dégg si quoi.
Effectivement, voilà.
Ok, noonu daal la demee quoi. Mu ngi noonu, di leen fàttali ni ku bëgg oote mën na oote si 77 717 23 59. Mu ngi noonu, di leen fàttali ni suñu leader officiel, partenaire officiel pardon, Jifa Universal Production la ak Mr Ran Style. Ñu jël kii si ligne bi, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Tonton Naata, man la Mbaccu Laay sët sët.
Eva Laye.
Mais King Lébu moo tax ma woote man.
Oui, déggal kooku sama sama jabar la.
Ñu ngi jaar. Dëgg la.
Borom, maa ngi dellu ziar.
Maa lay ziar, naka mu, yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi sant bu baax, ànd ak kontaante bu amul fenn.
Ah, fii la ëppee contentement, fii la ëppee trop sax.
Di la ñaanal Yàlla yi li nga opté, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla may.
Amin.
Amin, amin.
Et gëm naa ne da nga koy am parce que tu es simple.
Incha Allah.
Fàttewoo kenn. Ma lay gën di ñaax aussi, bu la dara jay ba tax nga changé. Tu es impec, tu es cool. En plus tu es le meilleur des trois générations yi fi nekk pour rap Galsen, man maa wax loolu man.
Merci beaucoup.
Yàlla na la Yàlla la koy cat, kontaan naa
Amin, merci beaucoup, kontaan naa trop.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup Eva Laye, kontaan nañ. Et Paco, ma seetaan la si benn télé de la place quoi. Ñu laaj la benn question bu complexe sax. Ñu ne la yow tey jii kan nga xam ne moom moo téye game bi rap Galsen tey jii si game bi quoi. Yow sans gêne, sans hésiter, nga ne Dip quoi. Man sur le coup ça m'a surpris quoi, parce que gëwmoo ne question boobu duñu si tontu, parce que question piège la quoi. Mais la moo waral loolu, la moo la encouragé ba nga avoué quoi, wax loolu?
Genre du avouer sax, parce que je me rappelle émission bu tudd Qui font le buzz.
Oui.
C'était pas peut-être la question, dañ ma laaj actuellement à l'instant kan nga jàpp ne actuellement moo fi nekk di gën a def ay preuves. Moment boobu c'était la sortie de l'album de Dip. Loo ñeme ñàkk, je pense période yooyu la woon.
Si.
Donc c'était lui, donc moom moo fi nekkoon génne projet boo xam te ne mu ngi def bruit.
Pardon, ñu jël ki si ligne bi.
Ok.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, oui.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo. Waaw, waa Paco, égalil s'il vous plaît foofu.
Waaw, juste c'était benn question dañ ma laaj actuellement yow kan nga yaakaar ne actuellement moo gën a nekk ci actualité lañ ma laaj quoi, ci rap Galsen, ki nga xamante ne moo fi nekk.
Nekk di job quoi.
Voilà, donc moment boobu.
Pardon, pardon, pardon Paco. Allo.
Ok, am na koy woote.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, man la Atoumane.
Allo, yow la?
Man la Atoumane, Atoumane.
Ok, bàyyi it.
Naka mu gaañ?
Sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man dama bëggoon oote parce que dama am benn boy bu bëgg a laajte benn question.
Ok, ñu ngi koy déglu.
Daa mel ni coupé na.
Waaw, dafa mel ni daw na de.
Non, it crédit bariwul quoi.
It kay déconné quoi. Léegi eggal ma si réponse boobu ma xool.
Waaw, pour ñëwaat ñu wax si vite fait balaa gars yi di woote waat.
Waaw.
Benn émission bu tudd qui font ils font le buzz. En fait, dañ ma laaj si période boobu noonu kan nga gis ne si rap Galsen actuellement moom moo fi nekk di def buzz, par exemple moom moo fi nekk actuellement.
Si.
Donc c'était le moment bi albumu Dip bi génnee woon quoi.
Si.
Période boobu clash yi sax bare si bare gu fi woon carrément. Ma ne ko actuellement, à l'instant T, on peut dire que Dip actuellement moo fi nekk di def actualité parce que moo def album bu nekk di def carton. Donc c'était ça, sans gêne dama koy wax quoi, parce que soxorewu ma ko, muy def lu nice.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Si c'était keneen koo xamante ne moo fi nekk di ko def, j'allais énumérer turam, dama koy citer. Bu doon Naata génne album bu topp, dama naan Naata moo fi nekk di def lu nice.
C'est vrai. Dëgg la.
C'était juste ça en fait.
Waaye pardon, ñu jël ki si ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kontaan naa trop ci émission bi.
Yow la kan, soxna si?
Ala Kia.
Kia. Ñoo la gën a kontaan.
Ay yow, léegi laa la doon seetaan, damaa gis sa statut rek, ma ne xaaral ma jàpp Yoff mbooloo.
C'est vrai.
Te kontaan nañ trop ci clip bi, yaa ma gën a xam. Ñu ngi lay bëgg bu wér. Yow moom amuñu sa fay daal, ndax dangay romb xale yi ci mbedd bi mel ni ay mag, dangay taxaw wax ak ñoom.
Paco, dafa mel ni yaa moom loolu de.
Respect bi nga am ci nit ñi.
Dëgg la.
Bilaay, danga am respect ci nit moom.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Ah, kontaan nañ.
Merci, kontaan naa si appel bi aussi ak si seede yi, kontaan naa trop, merci beaucoup.
Ah ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci beaucoup Paco. Pour ñu revenir si loolu, xam naa dañ fay xaw a taxaw tuuti. Vu que Reptyle Music ak Jéggi Raay am na fa ay éléments yoo xamante ne ni du ñu jaaroo taal quoi. Yow nga nekk Jéggi Raay, Dip nekk Reptyle Music, yow boo waxee loolu si télé ñëpp di la dégg, est-ce que tey jii doo mënoo si am benn problème ak sa gars yi, amoo si ay gars yoo gisal ñuy changer kanam wala affaire demee noonu?
Non, man de genre peut-être sax si yow laa déggee que ne peut-être am na ñoo xamante ne dañ nekk Jéggi Raay, ñi nekk Reptile duñ jaaroo taal. Gisaguma ko fa en fait, gisuma fa artiste bu nekk foofu boo xamante ne dafa am problème ak ku nekk Reptyle Music. Honnêtement en fait, gisaguma kuy toog di wax lu bon si artistes yi nekk foofu noonu.
Dëgg la.
D'habitude duñ sax toog di si waxtaan, dañuy job si suñu job, ñu concentré wu si suñu flag, mooy suñu drapeau bi nga xamante ne moom la ñu représenté, muy label bi. Gisuma kenn ku soxoree benn artiste bu nekk foofu. Ñoom ñëpp dañ amuñu benn problème ak waa Reptile.
Dëgg la.
Tey bu ma toogee ñu laaj ma question boobu, ma lim turu Dip Doundou Guiss, c'est parce que dafa nekk def lu rafet. Dafa nekk instant T bi ñu ma laaj question, album moom moo fi nekkoon di def buzz. J'étais aw ma woon pour soxoree ko quoi.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Sama réponse c'était visible, moom moo fi nekkoon di def lu nice.
Non, Comprendre naa la, comprendre naa La.
Voilà.
Xam nga boo gisee ma appuyer si question boobu, parce que man connaisseur de rap la quoi, yow même chose. Bari na ay gars yu ñu seetaan yoo xam ne tey yow li nga xam si rap wala man li ma xam si rap, ñoom loolu la ñu xam quoi. Donc question boobu ñoom dina leen jaaxal quoi. Donc il fallait que tey jii ma toog fii laaj la pour yow nga leeral leen naka la demee quoi.
Waaw, gis nga boo gisee gars yi raw ñu Sénégal, boo gisee mu am tuuti retard, genre détail yu mel ni yu gars yi di bàyyi xel la.
C'est vrai.
Parce que à chaque fois dañuy jàpp ne ñaari artistes yi waruñu fiilante. Yaa ngi comprendre. Dip bi ma koy xam, je pense que gars yi xamaguñ ko sax.
Dëgg la.
Dip, pour préciser, ñoo amandoo bac maax moom.
Dégg naa la.
Ñoo bokkoon école, donc c'est un sama xarit la quoi, tu vois.
Si.
Malgré que rap bi moo ñu boole actuellement, du ma toog di communiquer si moom lu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Malgré que loolu day surprendre ñu bëri, nekkuma sax di xëccu ne sama lii la wala sama laa la. Parce que fi mu nekk nii tey si ñun si yoon boobu lañ nekk pour nekk li mu nekk di ko représenter Grand Yoff vis-à-vis Sénégal.
Lu leer, lu leer.
Tey dañuy am pour représenter vis-à-vis Sénégal suñu Yoff gi ñu am tey. Mais bu nekkee di def lu nice, duñ soxor di ko wax quoi.
Non, mooy yoon, mooy yoon.
Keneen ku nekk di def lu nice tamit duñ soxor di ko wax. Ku nekk def lu nice la, à la base c'est le Sénégal qui gagne.
C'est vrai. Dëgg la.
Du ennemi man, du ennemi keneen. Peut-être ku ma amal problème moom la concerné, man amuñu problème. Donc bu ma gisee ku ma amal problème sax, pour être honnête, ku ma amal problème bu nekkee di def lu nice, bu doon ku ma amal problème la ñu ne ma dafa nekk di def lu nice, kan nga gis, kooku laay lim quoi. Parce que du ma fen.
Moom ngay lim quoi, Parce que moo fi nekk quoi.
Honnêtement, voilà en fait.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Merci, merci d'avoir répondu. Ñu jël kii si ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo Naata, c'est Maimouna Sow.
Yow la?
Maimouna Sow.
Eh Maimouna.
Ci la ne.
Maa ngi cool.
Namu naa la.
Fii la ëppee yow.
Waa di rafetlu émission bi, émission bi neex na torop.
Merci.
Waa di la ñaanal Yàlla et te dire bon courage.
Amin, amin.
Ba Paco aussi ñu ngi koy biga bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Waaw, moom suñu sant la, ñu ngi leen di dégg yéen ñaar ñëpp.
Jaajëf.
Ok, merci.
Kontaan naa bu baax.
Allez, bye, au revoir.
Allez, au revoir.
Merci Maymuna, kontaan nañ.
Merci.
Kontaan nañ. Du leen fàttali ne numéro bi 77 la, 717 23 59, pour ku bëgg a dugg mën nga oote si numéro boobu. Paco, dama gis ne bàyyi jël ki si ligne bi jaar des na tuuti, da nga may teel ligne bi quoi. Allo.
Waaw, sëñ bi, naa def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Ça va bien?
Sant Yàlla bu baax.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
En fait, man de benn question laa bëggoon poser Paco Brice quoi.
Waaw, bismillah.
Mooy par rapport ak lu ma métti sama dëkk. Man, est-ce que mënul woon bàyyi ba coow kii bi jàll quoi, coow corona bi, affaire yooyu noonu, mu doog koo lancer affaire yooyu?
Ok.
Moo nekkoon sama question quoi.
C'est vrai, c'est vrai, am nga si droit.
Oui.
Ok, Paco.
Waaw, ñu ngi lay remercier encore une fois ci woote bi ak question bi. Waaw, pour tontu sa question, son bi boo dégluwee nekk na loo xamante ne du loo xamante ne luy xaar la. Parce que ay faits divers la. Bu doon son la boo xamante ne son wu benn affaire bien déterminée la, loo xamante ne waxul ci société à l'instant T. Parce que boo dégloo son bi, li ma ci wax première minute ba sixième minute moo nekk di daw actuellement. Donc nekkul son buy xaar. Bu doon dama koy xaarloo, donc du ma ko génnee. Parce que day nekk lu obsolète. Lu obsolète mooy loo xamante ne dafa passé ba pare nga koy waxaat quoi. Il fallait ma wax ci Sénégal, ci góom bi metti instant bii nii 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 ma koy wax. Du coup, bi ñu defee son bi, booy seet affaire Zeda Zaman, xam nga yàggul. Affaire de Rangu yàggul. Jusque Yàlla dafa def bi ma paree son bi bañ tourné clip. Juste bi may soog a tourné clip bi ci la affaire coronavirus bi ñëw. Avant ñuy pare montage yi, on a essayé lancer message, wane ci ay image yu Sénégal face au virus, wane gars yi def benn message boo xamante ne day musal gars yi ci coronavirus bi.
Si.
Donc bu son bi pareegul woon, dama ciy boole coronavirus bi. Parce que benn fil conducteur la boo xamante ne dama doon jël note ci lépp lu xew Sénégal, ma noté ko. Ba instant boobu bëri na li ma noté, son bi da doon gudd, ma ne naa ko génne. Donc Jazz 1 la. Instant bi incha Allah am na Jazz 2.
Ok.
Après corona bi, je pense leneen ak leneen dina xew, wax nañu, mën nañu waxaale ci coronavirus bi, mën nañu waxaale ak leneen. Donc je pense que tey son bu nekk ci société bi la. Donc je pense que coronavirus bi, ça fait partie ci société bi.
Dëgg la.
Lancé nañ message boo xamante ne aussi ci biir son bi boo dégloo di nga xam ne ça correspond ak feebar bi. Donc c'était ça.
C'est vrai, c'est vrai. Ba pare gis naa bi son bi jeexee nga bind benn message ci affaire coronavirus bi quoi.
Effectivement, pour wax gars yi rek Yàlla na Yàlla musal ci feebar bi. Ci olof loolu laa bind.
Si si si.
Voilà, c'était ça. Mais son boo xamante ne mënul woon xaar la. Dafa ñoroon pour génn, parce que li nga si wax yëpp boo ko xaaree joratul woon nga koy génnee.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que du son buy xaar.
Dëgg la.
Li nga si doon wax la gars yi doon dund tey, il fallait nga génnee ko léegi.
Lu leer.
Donc boo ko waxuloon ba solution am, nekk na son boo xamante ne solution am na ba pare. Donc da nga koy wax pour ñi nga xamante ne ñoom nga koy wax ñu trouver solution si problème yi ngay dénoncer quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais nag y a problème, parce que man kii posé question boobu dama ko fàttee laaj turam.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Coupé wul.
Sama dernière question mooy que ñoom rappeurs yi, lan la ñu programme pour sensibiliser nit ñi par rapport ak maladie bi, affaire yooyu noonu aussi?
Voilà, question boobu, je pense que sànq sax maa ngi siy wax ak gars yi Badou. Je pense que Cos mu ngi fiy toog, waa Team Brice jotoon nañ def ay affaires. Malgré que nekkuñu doon ko médiatiser. Jot nañ def ay affaires yoo xamante ne c'était entre nous. Def nañ ay dons, dem nañ ci ay quelques affaires yoo xamante ne nii suñu koñ la nekk, quelques talibés yoo xamante ne nii suñu contribution la ñu ñëw def ko. Donc jëluñu média pour wax leen ne kaay leen ñu def lii. Dañu ñëw wax leen tey nii di informer que ni ñu ngi doon gis maire Yoff, di remercier encore une fois Abdoulaye Diouf Sarr ci combat bi mu nekk di def, di ko masawu ci ni nga xamante ne moom lay diriger, rôle bi nga xamante ne moom la ko tey nattu bi nga xamante ne tey ci ministère am la dal tey, muy côté santé.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc dañ leen di rejoindre ci seen campagne, ñu ngi leen di gis aussi ñu nekk di def campagne bu am doole, di leen wax ne Team Brice yëpp ñu ngi seen gannaaw.
Jaajëf.
Yoff gépp ñu ngi seen gannaaw ci campagne bi nga xamante ne moom ngeen di def. Ñun jotoon nañ def suñu affaire à côté, mais c'était pas médiatisé. Dañ ko def juste pour ñun, ñoo génnee suñuy miette def li ñuy def, ñëwaat toog quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ok Paco, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jaajëf.
Yaakaar naa leer na.
Maa la doon woo depuis Yoff hein.
Mais yow la kan?
Man la Bàcc, Bàcc, Bàcc. Maa la doon depuis Yoff.
Bàcc, xam nga naa la porte plainte parce que sama question nga jël quoi.
Ah ok, maa ngi jégalu de.
Xaaral sa convocation foofu ah.
Xam na ma sax peut-être, xam nga, gisante wu ñu et puis dem ko doon envoyé des messages du genre on se parle sur WhatsApp, affaire yooyu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Dëggantaan.
Un gars boo xamante ne je le suis de trop aussi.
Ok.
Lu muy def dama koy use affaire yooyu noonu et je l'encourage quoi, vraiment.
C'est vrai.
Merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Xam nga.
Merci.
Ci kaw ci kanam rek.
Merci bro.
Ok, merci, merci.
Kontaan naa, jaajëf.
Ok, bonne nuit, ok, merci beaucoup.
Ok.
Merci Bathie, jaajëf, am na solo. Paco, ñun ñëpp waa Yoff dañu gis ne bu concert amee, yow boo joué ba pare, nit ñi dañuy dem ñibbi.
Parce que tey question boobu foog mu ñëw, parce que daf ñu sonal quoi. Boo joué bari ñi ñibbi benn mële xuloo nañ si man ak moom. Njëw moo xuloo nañ si man ak moom, dama wax ba après dama mujjee mar quoi. Donc gis nga tey waa Yoff fi ñu toll si yow quoi. Yow tey boo amee benn message booy jàllale par rapport ak loolu, nga felesu ko rek pour ñu mën a avancer, pour bu ñu amatee concert, yow boo yéegee ba wàcc concert bi bañ yàqu quoi, nga dimbali ma si nga wax leen tuuti rek ñu lu ñu mën a dégg quoi.
Bon, je pense que loolu yàgg naa si communiquer sax. Même bu dul plateau tey bi. Yàgg naa ñëw si concert u jàmbur jouer, mu wóor ma ne bu ma wàccee après peut-être day nekk répétition, nit yi dañuy ñibbi, dañuy ñibbi. Damay taxaw foofu ma wax ne bu kenn dem. Je pense que yàgg naa joxe lancé, yàgg naa lancé message boobu, bu kenn dem, te du tere dañuy ñibbi. Donc je pense que répétition rek lay nekk, donc du si man pour man.
Dëgg la.
Je dirais que du lu ma leen forcer, du loo xamante ne nii volontairement laa bëgg ñu koy def. Mosuma jouer ma ne après gars yi nañ ñibbi woon.
Dem quoi.
Bu may ñëw concert, mën naa ne ñaar lay àndal wala ñetti si sama gars yi wala cinq personnes.
Dëgg la.
Du coup loolu pour man yow Yàlla moom moo koy def. Nekkul loo xamante ne dama koy bàkkoo.
Dëgg la.
Nekkul loo xamante ne damay ñëw taxaw ne ay gars yi, désormais bu ma joué tey bu leen ñibbi. C'est juste du woon man. Du man, damay gis ne du man kese, Yàlla moom moo koy def.
Dëgg la.
Donc Yàlla moom mu def loolu tey, mën na def ba beneen jour nga joué tey nit ñi sax duñu yuuxu.
Lu leer.
Mën na def tey ngay joué kenn du la tàccu. Mën na def nga joué nit ñi toog, keneen joué nit yi ñibbi.
Loolu dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ku nekk day def temps am.
Dëgg la.
Du ma ci encouragé kenn, du ma ci blâmer kenn, mais dama koy bàyyi naturellement ak Yàlla.
C'est vrai.
Di leen remercier encore une fois ci cofeel beeg yëpp. Du loo xamante ne objectif la, mais Yàlla moom mooy dogal quoi.
Dëgg la.
Te bu ma sañoon dañuy jouer, samay frère, samay ñëpp jouer concert bi neex, ñu ñëpp ñu ñibbee.
Waaw, mooy yoon quoi.
Je pense que loolu moom moo gën a nice, mais du obligation aussi, du loo xamante ne waruma ci communiquer. Mais lépp ci loxoy Yàlla laa koy teg parce que Yàlla moo dogal loolu quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, je suis d'accord avec toi. Di leen fàttali ne 77 la, 717 5 23 59. Allo.
Allo, DJ Nala.
Oui.
Waaw, maa lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Waaw, man la du.
Yow la.
Du Jën, du Jën quoi.
Eh du.
Waaw, naka mu?
Nice.
Di la ziar bu baax.
Sant Yàlla, di la delloo ziar.
Waaw, di ziar Paco bu baax a baax.
Yeah, ñu ngi lay ziar du.
Waaw, di la ziar bu baax, di kontaan si yéen bu bëree bëri sax.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, DJ, di la ñaanal rek émission bi Yàlla na gën a jëm kanam incha Allah.
Amin, amin, amin.
Grand bu cool nga, waaw.
Merci.
Amoo benn problème, waaw.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, di la ñaanal mu jëw si kaw ci kanam rek incha Allah.
Amin, amin.
Waaw, Paco, yow tamit di la ñaanal rek yow incha Allah. Yàlla gën a def affaire yi avancé bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ok.
Kontaan naa si yéen.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci, kontaan nañ. Dina Jaara téel ma ligne bi ba si kanama pour ñu mën a avancer quoi. Paco, da nga def Sorano mu doon réussite totale, maa ngi koy wax bi ñuy commencer, parce que te bu feesee tamit man mën naa wax ne waa Yoff ñoo tax mu fees. Nga def Grand Théâtre mu fees del, te mën naa wax ne waa Yoff ñoo tax mu fees. Si même Grand Théâtre bi, beaucoup d'artistes dañuy jouer, mënuma limal ñuy jouer sax, mais dama gis ne deux voire trois artistes Yoff ñoo su jouer, mu indi coow lu bari. Même bu ñu la ko waxul, man interpellé nañ ma ba tàyyi, parce que booy xam nga bu ñu ma gisee dañuy joytul leen naqari. Ma bëggoon pour nga leeral leen ak loolu nu mu demee, la moo tax loolu quoi.
Waaw, comme ni nga njëkkee wax rek, Sorano, je pense mooy woon sama premier concert bu mag boo xamante ne peut-être maa ngi ko def, mu nekk benn une première si Yoff quoi, loo xamante ne nii si territoire national bi yëpp.
Si.
Yoff di génn dem Sorano, donc c'était obligatoirement Yoff waa yëpp bokk ko, muy ki nga xamante ne defagul son, muy ki nga xamante ne am na son.
Si.
On était plus de, mënuma lim sax, son bi c'était 3 minutes. Ma invité ñëpp, ku si nekk teg si sa li nga am pour wax. Ma invité ñëpp ñu ñëw Sorano. On était tellement nombreux sur scène.
Maa ngi fa woon.
Voilà, képp ku nekk di c'est juste pour revenir si question bi, historique bi quoi. Xam nga lépp loo gis dafa am début.
Si.
Voilà, léegi y avait plus de, bëri woon nañ trop, ku si nekk gis nga si sa bopp. Joué nga foofu noonu. Du coup Grand Théâtre bi ma koy def dafa nekkoon pour clôturer sama album. Dafa nekk dama doon jouer ak live band. Du woon concert comme Sorano. Dafa amoon première partie, am deuxième partie boo xamante ne en live band la woon ak ay musiciens.
Si.
Ñoo ko doon jouer, te particularité bi, c'était juste pour invité yi, ñi nga xamante ne ñooy jouer sama deuxième partie, mooy ñi nga xamante ne si année boobu génnee nañ projet. Je pense que communiqué naa ko si télé Sénégal yi ma jaar yëpp. Communiqué naa ko aussi fii Yoff Mbollo.
C'est vrai.
Donc particularité bi, la différence, c'était pour génnee ñi nga xamante ne nii am nañ projet si territoire national bi. C'était ça. Peut-être ay quelques benn exception.
Wala je sais pas régie bi waa Jéggi Raay nu ñu ko defee, je sais pas. Je pense que benn artiste moo fa joué, xaw ma ñaar ñu amul projet. Mais boo limee artistes yi fa jaar yëpp, ku si nekk si année boobu da nga génnee projet. Te dañ defoon benn genre chapiteau foofu.
Dëgg la.
Dama woo képp ki nga xamante ne invité naa la, ma ne la dama bëgg yow projet bi nga génnee nga indi stand foofu, nga indi bâche, nga ñëw nga jaay sa projet, parce que concept Grand Théâtre bi loolu la. Ñi nga xamante ne dañ génnee ay projet ñëpp, ñoom ñoo waral bis bi. Donc c'était ça, looloo waral invité yi bariwul woon. Pour souligner aussi que ni dafa am lu ñu daloon Sorano. On était venu pour jouer suñu son yi, mais malheureusement joué wuñu 50 % yi. Temps bi dafa gàttoon trop, y avait trop d'invités. Voilà, je pense que tey sama frère yi nga xamante ne ñoo ngi Yoff, peut-être tey ñi ma invité wul woon yëpp pour ñu jouer tey, je pense que Benz mën na seede. Yóbbul nañ la enveloppe d'invitation pour nga ñëw toog en tant que invité, nga assister si feetu Yoff. Je pense que bu si kenn meree rek, genre day doon benn incompris ci côté ak benn peut-être ñàkk a mat ak fàtte démb ak fàtte concept bi nga xamante ne nii peut-être moom la ñuy defee suñu événement.
C'est vrai, c'est vrai. Dëgg la. Dëgg la.
Donc bu ma sañoon ñëppay jouer, mais lépp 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 tamit xajul si biir cin li. Donc il fallait ñu segg, xool ñi nga xamante ne peut-être génne nañ projet Yoff, ñu privilégié leen.
C'est vrai.
Ñi nga xamante ne génne nañ projet ci Sénégal, muy ñi nga xamante ne samay nit lañ, ñooñu laa invité woon ñu ñëw jaay seen projet bi ñu génne woon. Loolu laa communiqué woon ci sama portfolio. Donc loolu la ñu appliqué woon quoi.
Ok, dëgg la. Comme li ma la wax rek, c'est normal ñu ñëwaat si loolu, parce que booy xool boobu ba léegi nii, même boo fi ñëwee muy Yoff Mbollo, question yooyu mën na am ba jotuñu la ko laaj quoi. Parce que tamit comme li ma la wax rek, man damay romb si mbedd ñu di ma ko joytu quoi. Ma ne ma la invité, loolu naa la ko laaj pour ñoom ñu leer seen bopp. Mais j'espère que après ak ñoom ñëpp amoo si kenn ak problème wala benn booy romb la di la jéem a.
Non, sentiruma sax peut-être nit jàppal na ma dara wala romb nga ma nuyoo ma parce que sama concert ñëw invité wu ma la pour nga jouer. Je pense que Yoff deux artistes yi ñoo fi jouer. Je pense bien.
Waaw, deux, waaw, deux.
Donc c'était juste pour wan gars yi que ne instant bi il est temps ñu yëkkati drapeau Yoff, Sénégal gépp gis ko.
Ok.
C'était pas comme Sorano mu nekk Yoff kese jouer Yoff kese kese. Il était temps, dem nañ ba màgg, am nañ benn bët boo xamante ne teg nañ ñu ko. Il était temps qualité, il était temps ñi génnee projet ñëw poser seen projet ci territoire national bu Sénégal.
Dem si beneen level quoi.
Beneen level la en fait. Nekkatul woon benn affaire pour wane Yoff Yoff Yoff. C'est vrai que Yoff moo waral lépp. Mais bu ñu demee bay représenter Yoff, Sénégal dañu war a gis qualité bu am doole.
Dëgg la.
Ñi génnee projet Yoff ñu présenter seen projet par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo génnee yeneen projet aussi ci beneen côté, muy Grand Yoff, muy ñeneen ñi ma invité ñëpp ñu génnee projet.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
C'était juste pour représenter Yoff en fait.
C'est vrai.
Voilà.
Donc ñi ñu seetaan, je crois que loolu leer na, parce que question bi arrangé na leen, arrangé na Paco Brice quoi. Parce que tey jii ku mu leer woon sa bopp, tey boo ko waxee dina leer si boppam. Donc noonu la mënoon demee quoi. Il fallait que question bi ñëwaat quoi. Mais lu tax Paco, man li ma mënul comprendre mooy Yoff ni mu toll ñëpp ak li nekk si artistes yëpp, depuis 3 ans, 4 ans, même tête yi ngay dégg ñoo nekk si kaw. Yow loolu la moo sa gis-gis quoi, même tête ngay dégg, voire trois artistes ba quatre wala deux trois quatre.
Bon, Yoff bari na ay artistes trop sax. Peut-être tey trois gars yi ngay dégg la Sénégal di dégg. Mais ça veut pas dire que trois yooyu noonu ñoo fi daax rap.
Si. Lu leer. Lu leer.
Voilà, ça veut pas dire que ñun ñi dégg ñoo fi man de. Am na ñu daax rap foofu ñoo xamante ne peut-être sax ñëwaguñu.
Non, je veux dire, pardon, je veux dire, c'est quoi le problème ba trois têtes yooyu ngay dégg pendant 3 ans, 4 ans? Lan mooy problème bi exact quoi?
Falaa genre xam nga, à chaque man dama am habitude ba ma poser question damay historique après répondre.
Ok.
Donc fi may historique mooy ça veut pas dire que ñun ñi ngay dégg ñoo fi daax rap. Xam nga lan la? Chance ak opportunité booy franchir. Nga saisir sa opportunité boobu. Peut-être tey ak man ak keneen ak keneen, Yàlla suñu heure moo jot tey Sénégal xam ñu.
Dëgg la.
Loolu la. Mais ñi di ñëw peut-être ak structuration boo xamante ne nii peut-être ñi leen wër am nañ ko, peut-être amuñu label boo xamante ne nii benn enregistrement da leen di gratos. Tey fi tey man su may def son damay nelaw yeewu dem Jéggi Raay ma prise gratuitement parce que dama fa am contrat.
Si.
Keneen ak keneen si ñi ngay dégg tey, benn BMJ du dem Reptile di fay. Day dem foofu enregistrer son gratuitement. Keneen ak keneen ku fi am label, peut-être chance boobu lañ leen ëppale, mais ça veut pas dire que ñoo fi man.
Dëgg la, dëgg la.
Opportunité la Yàlla may la, mais ñi fi nekk si biti, du moins ñi nekk si biir Yoff fii di rap te dàq rap sax, ñun ñi fi nekk bari na, mais peut-être seen heure moo jotagul. Lu jot yomb.
Ok.
Di leen wax que ne nekkuñu fi tax di nganda ngandalu que ne ñun la de.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy wàcceel suñu bopp chaque jour. À chaque fois ñoom ñu ngi leen di xalaat te xam ne tôt ou tard dañuy ñëw.
Dëgg la.
Suñu mission day jàll, yeneen booy ñoo ñëw di nekk comme ñun taxawaay bi ñu am nii tey ñu ko représenté Yoff.
Dëgg la. C'est vrai.
Di leen encourager bu baax, di leen wax ni yoon bi gudd na, mais ñun sax xaajaguñu àgg fenn. Donc bu ñu gis ne ñu defee ne réussir nañ, defaguñ dara.
Dëgg la.
Metti na trop, mais yombul, yomb na. Liggéey talent kese tamit taxul nga dem, mais ak liggéey bu am doole bu méttee méttee métti quoi.
Dëgg la, dëgg la. Mais ak yeneen ténor yi fi nekk, lan mooy sa relation ak ñoom?
Waaw, man moom ñëpp samay grand lañ. Je pense que tey jii ñu bëri bu ma demee ba xam leen, grâce à peut-être sama frère Daour ak grâce à yow. Moo tax ma xam ñu bëri fii nii, muy Sadi Squad, Niga Fatal, ainsi de suite. Bari na ñi nga xamante ne dama leen doon dem di seetaan, j'étais petit.
Dëgg la.
Xale laa woon. Je pense que sama mag Daour moo doon manager waa Sadi Squad. Je me rappelle si laa côtoyé ak ñu bëri ba yow si laa la xamee, yàggam yéenay ànd.
Gëm, waaw, c'est vrai.
Sama premier single, du ma ko mës a fàtte, maa ngi ko joué si sa initiative bi nga doon def muy battle bi. Je me rappelle jury laa woon sax. Nga may ma opportunité ma ñëw nekk jury te aw ma son, par respect.
C'est vrai, dëgg la.
Du ma ko mës a fàtte. Donc voilà.
C'est vrai.
Sama premier son Brise Attitude, maa ngi ko joué si sa plateforme boobu noonu. Si la nit yi di soog a xam ne maa ngi rap.
Dëgg la, dëgg la. C'est vrai.
Donc loolu c'est à saluer, di la si remercier, du ma ko mës a fàtte sama àdduna.
De rien, lu leer, lu leer.
Loolu rek, loolu la au fait.
C'est vrai, c'est
Relation bu nice la am ak ñoom. Ñu si bëri dañ may woo di ma encourager. Bu ma defee erreur, dañ may woo ne ma bul defati lii.
Dëgg la.
Doxalee ko nii, ma ne leen ok, naa ko def. Donc ñoom ñoo ma jiit si nekk bu lëndëm, donc ñoo may wax fi may jaar quoi.
Dëgg la. Mais booy yi, lan nga leen di conseiller, booy yi nga xam ne dañu bëgg a game bi si nekk si Yoff, loo leen di conseiller?
Waaw, man moom mooy comme li may wax ñëpp ñi nga xamante ne peut-être ku may interpeller ne ma dama bëgg rap. Sama premier mot mooy ndax yaa ngi jàng?
Merci.
Boo jàngul, dama lay laaj ndax yaa ngi liggéey. Boo liggéeyul, ma ne la defal benn bi, soit boo jàngul, demal nga liggéey, ndaxte son bi du dañ la koy may.
Lu leer.
Xaalis bi ngay jël di ko enregistrer, yaa ko war a liggéey, mu wóor na leen lii ñor na la, ñax la.
Dëgg la.
Donc man balaa may am fit di def ay son, jàng naa ba am bac. Gars yi nekkuma si rap bi depuis ay 2001 wala genre.
Si.
Mais période boobu maa ngi doon ñëw di côtoyer, di seetaan, di forger wu, di xam cellule bi naka lay demee, arbre bi na lay màggee.
Dëgg la.
Am naa idée si peut-être ni ñu koy defee, mais nekkuma woon di pratiquer. Mën naa ne si acteurs yi laa woon, mais nekkuma woon pratiquant.
Dëgg la.
Donc bi ma demee ba am sama bac, peut-être si laa am liberté. Actuellement ñu bëri dañu yaakaar ne da nga fël rek génnee projet, mais loolu di miracle, du miracle quoi. Bu doon fël rek génnee projet, tàndale lay nekk te son yi peut-être du nice.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu nekk si yow la, loo yàgg forger. Pour ñëwaat sa question, jeunes yi dama leen di wax que ne ku si nekk, bu dee da ngay liggéey, na nga gën a gëm sa liggéey. Bu dee da ngay jàng, bu mu la teree nga jàng.
Da nga si accroché wu quoi.
Voilà, musique passion la. Bu ko gars yi fàtte, passion la.
Dëgg la.
À un moment donné dina dem ba ëpp doole li nga xamante ne si li nga concentré wu. Comme tey fi tey suñu cas ñu bëri ñu bëri. Man tey fi tey dama dem ba amatuma temps def lu bëri.
Dëgg la.
Léegi si musique bi laa nekk, di nekk si samay propre business yi nga xamante ne peut-être musique bi dina dugal dara, nga def ko fu mu génneewaat, nga mën si dimbali ay nit.
Ok.
Te lépp si musique bi lañ ko amee. Donc ça veut pas dire que ni dañ koy bàyyi di def leneen, ça veut pas dire que aussi dañuy bàyyi leneen di def musique. Parallèlement la ñuy defee yépp.
C'est vrai.
Di leen encourager, di leen wax ne yombul, activité la, passion la, rêve la, te ku si nekk am nga rêve boo war a réaliser.
Dëgg la.
Ku si nekk am nga benn talent buy nelaw si yow, mu wóor la ne benn jour war nga ko mën a yee ba passion boobu noonu nekk loo xamante ne comme la ci yow, te c'est faisable. Gars yi amul xaddi, mais nañ jàng, nañ liggéey, ku si nekk si li ngay def na nga ko def.
Dëgg la.
Nga continuer si musique bi, un jour viendra dina fay quoi.
C'est vrai. Mais mënoo ma limal benn boy boo xam te ne bu nekk si Yoff tey jii mën na atteindre sa niveau yow ak BMJ?
Bon, je peux dire du boy sax ah. Peut-être boy la si ñenn ñi, mais du boy. Man buñ man à chaque fois dama koy feel boy boobu noonu, boy bu tudd Terror.
Terror, oui.
C'est un très grand artiste bu mag la.
C'est vrai, mais day bàyyi loxoom.
Terror. Terror, c'est un artiste la, artiste complet.
Day bàyyi loxoom.
Artiste complet la. Donc boo ma limalee, boo ne ma benn ma lim benn, boo ne ma cinq ma lim cinq, mais Terror artiste la boo xamante ne dama ko feel trop.
Dëgg la. C'est vrai.
Moom xam na loolu. Donc di ko encourager, di ko wax ni si moom la des rek instant bi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que xëy na am na lu nekk si moom sax lu nekkul si ñun.
Non, dinañ ko indi fii mu jàkkaarloog gars yi.
Incha Allah. Di ko wax ne ko affaire yu rafet lay def, di ko encourager encore une fois ci li muy def quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Di leen fàttali numéro bi muy 77 717 23 59. Ku bëgg participer rek, boo ootee si numéro bi ñu jël la. Allo.
Oui, allo, ça va?
Ça va bien.
Ça va bien, si yow?
Alhamdulilah.
Waaw, n'est-ce pas, maa ngi si émission Jotaay.
Waaw, émission Jotaay hip hop, oui.
Oui, Brise laa bëggoon wax.
Waaw, mu ngi nii, mu lay dégg.
Yeah, salaamaaleykum.
Yeah, Brise, naka moom?
Oui, sant Yàlla bu wér.
Naka waar, lépp jàmm?
Nice.
Sant Yàlla, naka moom?
Oui, man la Bass. Bass depuis Kër Massar.
Ah yee, naka mu baay?
Oui, naa ça va, maa ngi.
Yaa ngi si jàmm nag guddi bi?
Oui, ñoo ngi si jàmm, ñoo ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Naka feebar bi ba yéen a ngi moytu rek?
Waaw, ñu ngi moytu bu baax, ñu ngi moytu.
Instant bi je pense mooy actualité rek, ku nekk na toog fi mu war a toog, mettre sa bopp en quarantaine, jël initiative yi nga xamante ne moom la ñu wax ñu def ko rek.
Oui, waaw. Si, waaw, loolu moom.
Incha allah.
Oui, waaw, mais am na leen woote rek am gis émission bi affaire bi. Nga def ko échec yooyu noonu pour ñu woote si numéro bi affaire yooyu noonu.
Dëgg la.
Mais quoi ay affaire xam nga mu ñu dal quoi.
Yee, kontaan.
Récemment clip bi ma mujjee génne tamit.
Yëgal sa voix, dégguñu li ngay wax de.
Waaw, ma ne récemment suñu clip bi nga mujjee génne moom gis nañ suñ sa bopp, gis nañ suñu bopp daal.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw, ok.
Merci beaucoup ah.
Waaw.
Ok, merci, merci beaucoup. Mais Paco, tey maag yow foog ñu laale pour nga wax ma yow la mooy sa secret, la mooy secret quoi, ba nga jékki-jékki rek 4 ans, 5 ans, tey ñëpp di dégg Paco Brice. Parce que comme ni ko waxee sànq, sa premier son da nga ñëw sama shop, indil ma benn son bu tudd Brice Attitude, ma teg son bi déglu ko, après ay ree laa si teg quoi, fan nga defee prise bi, xam nga ku joof son bi patati patata, après bàyyi la nga dem quoi. Ñu teg si tuuti, ma commencé dégg Paco Brice tey mu ngi moo toj, moo yàq concert bi, tey moo toj concert bi, tey nga ñëw egsi fii. Mais ni mu gaawee noonu, xam nga lan mooy secret bi exact quoi, ba nga sauter les étapes nii quoi? Pardon, ñu jël kii ba pare.
Ok.
Allo, allo.
Oui.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
La ñaañi jéem Yoff Tongoor.
Waa, ma ne ñaaña.
Waaw.
Wàññil télé bi tuuti rek.
Waaw, d'accord, maa ngi koy wàññi.
Waaw.
Naka ça va?
Ça va ñaaña.
Ñu leen gisee.
Na ma naa la de.
Waaw, xale bu baax bu yaru.
Déggal ñaaña, yaa baax rek.
Waaw, ba wax ci Paco moomu.
Waaw.
Moom tam rakk ju am yar la.
Dëgg la, dëgg la.
Ku bëgg mbokk. Ku bëgg xale.
Dëgg la.
Ñu di ko ñaanal li mu sumba, Yàlla jàppale ko ci mu am lu mu bëgg te mu nekk lu gën ci moom.
Amiin, amiin.
Xam naa li muy bëgg moom, li muy def moom sawar na ci. Te bëgg na ci. Te dafa dëggu ci moom.
Dëgg la.
Toujours Paco boo ko bëggee laa xam moom mën nga dem kër ga toog, parce que saa yoo ñëwee di ko seet ñu ne dem na studio. Kon kooku li muy def ñor na ko.
C'est vrai, c'est vrai.
Ku bëgg yaayam, bëgg papam, li muy def yëpp pour teral ay waajuram la.
Dëgg la.
Ñu di ko ci jàppale bu baax, Yàlla dimbali ko ci ba mu weesu njortam.
Amiin.
Ak mboolem jullit.
Amiin.
Amiin, amiin.
Mu jàpp nag bu mu ko bàyyi.
Waaw, incha Allah.
Paco buy wax toujours Yoff lay jiital. Man loolu laa ko gën a nawe, dafa bëgg dëkkam.
Dëgg la.
Nit boo bëggee sa dëkk, ku ñëw wàllu waan ci mu gën a neex, te moom noonu la def. Kontaan naa si loolu.
Ok, merci.
Jërëjëf, merci beaucoup ñaaña.
Ok.
Nuyul ma bébé Sall.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok, ciao.
Merci ñaaña, kontaan nañ. Waa Paco, ñu ngi woon si secret bi quoi.
Waaw, bon, man sax benn question la boo xamante ne man du ma xam sax na laa koy tontuwee daal.
Si.
Parce que à chaque fois dañ ne boo nekkee si.
Pardon Paco, ñu jël ki si ligne bi.
D'accord.
Allo.
Allo, oui.
Oui.
Ça va?
Bien.
Oui, depuis what's up?
Allo.
Allo, oui, man la, oui.
Hey, Mr. Weez.
Yeah, ndax mu?
What's up?
Cool.
Everything's okay?
Dégguma bu baax de, dégguma.
Everything is okay, I say. May ndax lépp mu ngi cool, lépp mu ngi cool.
Yeah, mi ngi ko DJ.
Yeah, alhamdulilah.
Ji Wiz.
Maa ngi seetaan émission bi, nice na.
Yeah,
jaajëf.
Yeah, Paco moom mënu ma wax moom sama gaañ la quoi.
Dëgg la.
Moom man ak moom du tey, démb la, xam nga. Yeah, moo tax ma ne naa dugg ma def sama contribution si émission bi quoi. Yeah, mais ñu ngi bëggee bu wér a wér a wér. Gis nañ li muy def.
Fi la ëppee.
Nice na, xam nga.
Yeah, bro, kontaan nañ de.
Quoi. Yeah, ñu ngi kontaan si yow ah. Dégg nga.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Yeah, jàpp taw bàyyi rek, léppay baax, lépp dina ñëw. Gis nañ, xam nga, flambeau bi nu ko téye quoi, waaye yow yëpp mbég ñu si yow.
Ñu ngi kontaan.
Yeah, man moo tax ma ne il faut ma woote, xam nga, def sama participation quoi.
Dëgg la.
Yeah. Mais ñu ngi lay jaar.
Def nga lu nice, kontaan naa bu baax bro.
Yeah, ñoo ngi gën a bëgg, merci beaucoup.
Yeah, merci Tafa.
Merci Wiz. Di fàttali ne moom mooy partenaire leader bu émission yi, muy Wiz bu G5 Universal Production.
G5.
Waaw, mu ngi noonu, moom ak Ran Style, du ma ko fàtte, sama gain.
Waaw, Wiz donc moom peut-être gars yi bëri xam nañ ko sax.
Waaw.
Xam na ma depuis yàgg na. Man tam xam naa ko depuis yàgg na, suñu événement jàpp na si bu baax.
Dëgg la.
Jëndal nañu ay bloc, may nañu ay car.
Dëgg la.
Voilà, biñ gisulee kenn, Wiz lañ gis.
Dëgg la.
Donc di la remercier encore une fois bro, merci beaucoup.
Dëgg la. Ok, jaajëf Mr Wiz.
Waaw, merci beaucoup, merci.
Jaajëf.
Merci, kontaan naa trop.
Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf Mr Wiz, dégg nañ la bu wér. Waaw, di leen fàttali ne rek Ran Style moom moo génn fii tey, moom moo jox blanc bi quoi, moo tax ma jël rouge bi sànni ko fële.
Di leen jox numéro Ran Style, ku bëgg jot rek mooy 77 917 63 36. Ku bëgg a jot Ran Style rek mën nga woote si numéro boobu. Allo, allo.
Allô.
Allo, oui.
C'est Alain Ndiaye.
Argon.
Mais tout le monde est content aujourd'hui, hein.
Merci.
Tu sais pourquoi il est correct, il est sympa.
Oui.
Ah, Paco Brizo dañu ko ñaanal Yàlla rek quoi.
Ok. Paco wala àll, man dama sonn si àll mi quoi.
Waaw, mais mbokka.
Mais àll, wàññi sa télé boog àll.
Waaw, mais waaw, xaaral ñu wàññi ko Argon.
Argon.
Mais di kontaan di Paco, xamul tax. Parce que am nañu fi jaar ñu passé. Ñoom ngaa la tranquille, xam nga dëkk bi kenn moomul kenn. Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek, lu mu si ragal Yàlla ko Yàlla dàq quoi.
Amiin.
Amiin.
Parce que franchement Paco am na jàmm, am na salaam, mu ngi bëgg la, loolu rek mooy sagu Yoff quoi. Te masul ni mu mel la mel daal, comprendre nga.
Dëgg la.
Di ñaan ci yow naata Yàlla Yàlla defal jàmm parce que lii dafa neex xol quoi.
Amiin, amiin.
Bu ko daal bul tiit bu ragal parce que on est derrière toi.
Merci bro.
Laf cat laf cata zaare. Waaw, moo tax il faut nga may doon nekk sama patron Kia di ko ñaanal Yàlla parce que lii lépp moom la daal, xam nga. Moo tax fi may dugg xam mooy fan.
Non, bu fi way de.
Kuy waay jëddu wàlle. Saa la jaay aram penda Paco. Paco Briz ku ma yëg jéggi. Kii mën na yëg jéggi Paco Briz yi doomi daanaan jaa ngi nii. Defal lu neex ba kenn laal la. Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga fekk baax. Ku am yaay ju baax danga koy woy. Kii mooy Paco Brizo yi yoo fa ngi sa ginnaaw.
Merci Alla, jërëjëf Alla.
Jërëjëf.
Urus sa di ko màndi.
Merci Alla, jërëjëf.
Alla, kontaan naa de, kontaan naa bu baax baax a baax. Merci waay.
Jaajëf Alla. Soo yaayee waa ñu jël keneen. Allo.
Waa xaal.
Allo.
Waa xaal bi, si loo ne?
Allo, kooku.
Allo, maa lay dégg.
Waaw, bismillah, yow la kan?
Waaw, ma ne xaal bi si loo ne?
Waa xaal bu mag bi.
Waaw, di xaal.
Waaw, naka mu?
Waaye sa caga de sa waay, ni nga mel ni dëggantaan ni nga mel.
Waaw, yaa si gis de, raan moo fi jaar, Ran Style.
Non.
Boo paree nga ñëw booy laax moom.
Non, bi il faut mu defal ma si buruus.
Amul ragal, waaw.
Mais sinon lépp jàmm.
Waaw, nice, waaw.
Naka bagage yi?
Sant Yàlla bu baax liif.
Waaw, mais émission bi nice na de, am Paco jox ma ko boobu.
Merci beaucoup. Waaw, Paco mu ngi lay dégg, waaw.
Eh bro.
Tey joo naka mu?
Maa ngi lay ziar.
Waaw, mais dina encouragé rek.
Merci beaucoup.
Waaw, di la wax ne bi seen milieu moom dafa xaw a metti moom.
Dëgg la.
Mais dara teg ka si temps rek, yaa ma gën a xam, nga gën a joxe cër.
Incha allah.
Ndax àdduna moom lépp looy def boo si joxee cër rek da nga ciy am ndam.
Dëgg la.
Li ngay dunde moom continuer ko rek, nga joxe cër, yaa ma gën a xam, liggéey, job lu bari, wax ji bañ a bari daal.
Incha allah.
Incha allah dina baax, Yàlla baax.
Jërëjëf, kontaan naa.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Merci Khalifa Ndoye depuis Ngaparou, merci Khalifa, kontaan nañu encore une fois.
Ay leer nga.
Xaal dëgg nga. Merci Liif. Jaara baal ma nga téyel ma ligne bi tuuti waay. Paco. Ñu ngi woon si secret bi quoi, pour ñu jàll foofu.
Waaw, sànq maa ngi lay wax ni donc day nekk question boo xamante ne du ma xam exactement sax réponse bi lan la. À chaque fois day revenir ci peut-être nit ki, à chaque fois si li nga nekk yow nekk ci rek. Maanaam muy metti wala nga gis nit ñi di la jàppale wala nga bañ leen gis, parce que début bi say frère kese ak say amis d'enfance ak ñi nga xamante ne ñoo la sës rek ngay gis.
Dëgg la, dëgg la.
Ñooñu boo leen di gis à chaque fois gën a liggéey. Je peux dire que tey bu Yàlla defee ñu àgg si benn niveau bi, liggéey kese moo ñu yóbbu foofu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ak sacrifice bu rëy rëy rëy. Parce que dañ ne boo bëggee dara da ngay bàyyi dara nga jàpp si dara.
Dëgg la.
Waaw, je pense que liggéey kese moo peut-être tax ñu àgg fii ak mooy Yàlla. À la base Yàlla mooy dogal, moo waral ni année bi peut-être Paco Briz nit yi dinañ ko découvrir.
Noonu lay demee quoi.
2018 dina def lii, 2019 dina def lii.
Dëgg la.
Voilà, damay gis ne liggéey la ak mooy Yàlla rek quoi.
Mais ñu jàll si beneen étape mooy label bi nga nekk. Gis nañ ne label bu nekk wala groupe bu nekk dafay am leader. Tey est-ce que mën nañu wax ne Paco Briz moom mooy leader Jéggi Raay?
Bon, loolu day nekk loo xamante ne peut-être je suis très mal placé ma naan maay leader bi quoi. Parce que bi may ñëw peut-être fekk naa fa ay artistes yu fa nekkoon ba pare.
Dëgg la.
On peut dire que ni peut-être bu ñu bëri demee ba xam Jéggi Raay, man bokk naa si ñi tax ñu xam Jéggi Raay.
Lu leer.
Su ma demee ba sama moroom yi wala sama moroom rakk yi ñu bëri Xam Jéggi Raay tey bokk na si sama projet.
Dëgg la.
Bokk na si sama ni may représenté label boobu noonu quoi. Mais bon, yaa am na yeneen artistes yu fa nekk, peut-être Yàlla dafa def peut-être man la gars yi gën a ràññee.
Si.
Peut-être loolu, mais bon, question de leader daal dama koy bàyyee public bi ñoom ñu juger.
Opinion publique bi quoi.
Voilà.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, bon leer na, parce que dafa am ñuy posé wu question boobu quoi. Au fait, waaw, moo am sa benn son, y a pas photo, nga ni game bi la ñu bëgg a soppi Atlanta. Ñëpp xam nañ ni Atlanta fa la ñu créer trap music, donc yow tu n'aimes pas quoi.
Bien sûr, damay def trap. C'est pas vrai que ne sax, bon, pas pour te contredire, c'est pas dit que ne sax Atlanta la ñu créé trap, tu vois.
Mais fa la gën a fese quoi.
Fa la gën a fese, bokk na si ñi nga xamante ne peut-être dañuy def trap. Dañu bëgg a soppi game bi Atlanta. Ma dikk ne leen non, damay defi attentat.
Attentat, oui.
Rime mooy indi mot. Poésie, rime mooy indi mot. Atlanta, attentat, Jakarta. Da ngay recherche. Recherche boobu noonu moo waral ne dañu bëgg a soppi game bi Atlanta. Ma dikk ne leen non, damay defi attentat. Di gën a doo ba romb benn Jakarta, tu vois. Rime la, mais ça veut pas dire que ne je suis contre la trap. Damay def trap. Son bi ma mujjee def li ma métti sama dëkk trap la.
Waaw, parce que xam nga Xam nga foofu laa jëmoon, loolu moo waral question bi, parce que dama dégg nga wax loolu. Bi nga déggee game bi la ñu bëgg a soppi Atlanta, man j'ai l'impression que yow tu n'aimes pas quoi.
Même y a pas photo trap la.
Ma gis sa dernier son yi mu am trap.
Effectivement.
Am afro trap.
Mosuma fekk nit.
Moo tax ma naa laaj loolu.
Voilà, mosuma fekk nit si li muy nekk ma ne ko li ngay nekk baaxul. Loolu égoïsme la.
Merci.
Wala nga am prétention bu soxor. Nit ki li muy def da nga koy bàyyi mu koy def. Mosuma fekk nit ma ne ko li ngay def baaxul, kon loolu ñàkk respecté ko la.
Dëgg la, dëgg la.
Trap la, dañu bëgg a soppi game bi Atlanta, ma dikk ne leen noonu, loolu rime mooy indi moo.
C'est vrai.
Voilà, parfois di nga def rime indi moo ba nit yi ne da nga clash diw. Erreur bi day am parfois si yenn ego
Dëgg la, parce que boobu fekk na moo bi nga soxla quoi, moo tax nga jëli ko foofu quoi.
Merci beaucoup. Assonance day am, rime day am. Atlanta ne li ngay gis schéma bi di yéeg, loolay assonance.
Dëgg la, dëgg la.
Assonance boobu ak rime bi moo waral mooy ñëw. Mosuma fekk nit si benn domaine am ma ne ko du sa domaine. Du ma papam, du ma yaayam quand même. Respect si ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi def lu leen neex.
Yes.
Voilà.
Mais actuellement noo gisee rap Galsen actuellement, financièrement je dis, ndax particulièrement yow yaa ngi siy gis sa bopp quoi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que ku dem ba génnee album wala nga dem ba di jël yenn saal yi, loolu boo amul foo taxawee doo ko def. Donc di sant Yàlla bu baax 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 rek.
Dëgg la.
Ci liñ si jot a am as tuut rek di ko suturloo.
Dëgg la.
Di sant Yàlla bu baax baax.
Dëgg la, dëgg la. Ok, ñu nekk si benn moment bu xaw a yéeme sax, muy fi ñu toll nii, muy Covid 19 bi, coronavirus bi, comme ni ko ñëpp xamee. Tey yow boo doon def sensibilisation, lan ngay wax le monde entier, particulièrement waa Yoff?
Waaw, daanaka loolu dama si sawar a tontu trop, parce que man à chaque fois bu ñu toogee néeg ba fële, néegu Moussa, di ci débat ma gars yi, ñoom koos ak gars yëpp, à chaque fois weerante lay indiwaat. Dañuy toog à chaque fois di surfer, di xool nombre de cas yi. Ñuy xool à l'extérieur nombre de décès yi, propagation bi ni mu gaawee. Mais booy amee seetlu gu ndaw, day mel ni Sénégalais yi dañ ko jël à la légère.
Très bizarre.
Te c'est très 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 dangereux. Nekkul ay fo. Dëgg la, te mu ngi rey ay nit yu bari.
Billaahi.
Tey rek ci 24 heures, je pense que rey na 800 personnes ci Italie.
Xoolal loolu.
Tey ñu ngi masawu Abdoulaye Diouf Sarr, parce que gis nañ ne mu ngi ci sonn trop. Mission bi mu ngi koy mënee nice.
Dëgg la.
Voilà, di lancer appel ñëpp ñi nga xamante ne nii ay Sénégalais lañ, plus particulièrement waa Yoff. Ñu suivre consigne ministre de la santé muy Abdoulaye Diouf Sarr ci consigne yi. Comme tey nañ joxe exemple ci gel yi nga xamante ne nii tey ku nekk war nga ci fàggu, wala borom kër gu nekk war nga ci ut. Boo demee liggéey, boo ñëwee, balaa ngay joxe loxo, nga raxasu sa loxo yi ba mu set. Boo amul saabu nga, du moins boo amul gel, nga utiliser saabu. Ñu éviter di joxante loxo yi, parce que Sénégalais dafa bëgg a saafonte trop. Tey fi tey boo rombee benn nit, bu la joxee loxo nga ne ko non merci rek.
Lu leer.
Mën na la si mere ba corona bi jàll.
Dëgg la.
Mu ne la biñ fi affaire bi ñëwee jox naa la loxo. Kon téyel sa loxo.
Sañ nañ ko de.
Xam naa Sénégalais yi.
Billee sañ nañ ko.
Donc il faut ñu jël suñuy matuwaay, quarantaine bi nit yi di wax. Donc à un moment donné, ñun chiffres yi nga xamante ne moo fi nekk di génn. Tey je pense su ma juumalee ñu ngi si suñu 51e cas positif.
Si.
Donc loolu jar na nit yi tiit.
Torop.
Li ma gën a constaté mooy Sénégal, balaa ñuy tiit di jël affaire bi au sérieux, il suffit kenn ñu ne dee na ci. Te ñaanuma Yàlla kenn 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 ñàkk si bakkanam.
Yàlla na yéex.
Mais c'est la triste réalité. Tey jii waa Italie, booy seet seen première semaine, deuxième semaine, chiffres yi ñoo ko xawoon tolloo, ay benn cas nga doon dégg, 9 cas, 2 jours 3 cas. Tey ñu ngi si ay mille et quelques cas.
1000 sax et quelques décès. Donc bugguma Sénégal àgg foofu. Gars yi nañ ko jël au sérieux.
Par jour quoi.
Ñu topp consignes yi nga xamante ne nii tey ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moo ko joxe. Ñu toog suñu kër yi, bu fekkente ne mënuñu ko aussi ñu éviter mesure de prévention yi, ñuy raxas suñu loxo yi. Éviter yenn regroupement yi, comme tere nañ yenn regroupement yi ba pare, tere nañ appel bi, tere nañ yenn regroupement yi, julli ajuma yi. Donc nit ñi war nañ xam ne c'est pas des blagues, c'est pas des très très sérieux même.
C'est du sérieux quoi. Loo xamante ne loo xamante ne masul am si àdduna.
Masul am.
Ay tere ay julli juma affaire.
Donc gars yi, sama mbokku Yoof yëpp yëpp yëpp, comme ñu ngi Yoof, donc dama leen di ñaan rek ku si nekk fi nga nekk na nga ko waxtaanee, parce que boo ko dul waxtaanee ignorance lay indi.
Ignorance lay indi.
Voilà, man à chaque fois fi ma nekk gars yi duñ ma bàyyi ma terminer. Duñ ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Mënu ma toog une heure de temps te du ma ne booy yéen a ngi dégg, dégg naa fii amaan nañ kaa, booy gars yi nañ moytu nangam nangam.
C'est vrai.
À chaque fois il faut ñu si communiquer, di xool information bi fi mu nekk ñu koy jëli, di xam ce qui se passe.
Mooy yoon.
Ñu moytu bu baax a baax a baax. Ñaanuma Yàlla nag Yoof am ay cas. Bu ma sañoon Sénégal gépp ñëpp dañuy épargner wu ci affaire bi.
C'est vrai.
Mais c'est à nous tey ji ñoo mën a xeex ba loolu noonu tey fi tey mu jóge fi. Ñu éviter yenn regroupement yi, éviter yenn intox yi nga xamante ne nii gars yi dañuy wax lu amul. Di éviter fausse information yi que ne coronavirus du laal noir, température bi day lii, bool naanee laay xaw ma ay mooy laaj da koy faj. Si bëru la Grippe la, c'est très sérieux nag, gars yi jël au sérieux, ñu éviter.
Yoo xam te ne kenn xamul lan la. Da ngay ree ba tas.
Donc di lancer message boobu, di ñaan suñu chef religieux yi ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Xam-xam bëri na Yoff trop, nañu ñaanal bu baax a baax a baax. Te xam ne seen doom yi tiit nañ trop. Tey fi tey bu ñu demee ba tëj école yi, arrêté yenn regroupement yi rek, c'est du sérieux. Voilà, balaa la boo xamante ne Yàlla ko fi wàcceel. Léegi Yàlla moom mun nañ ko ñaan kese moom mu teggil ñu ko.
Amiin.
Balaa daray xew, liñ naan dimbal da ciy fekk loxoy borom. Borom ñun ñi ñooy borom corona bi, ñun lay dal.
Dëgg la.
Yàlla moo ko fi indi, mais nañ ko ñaan moom mu teggi ko fi.
Dëgg la, dëgg la.
Di éviter aussi yenn regroupement yi comme ni ma ko waxee balaa muy doon répétition. Voilà, loolu woon message bi quoi.
Waaw, Rési, ñu ngi ñaan ngeen préparer ñu benn clip rek pour ñu mën a terminer suñu émission bu baaxee après. Paco, tey fi mu nekk nii, lan mooy sa ay projet?
Bon, actuellement ñu ngi ci album bi di ko job. Daanaka album bi pare na sax, je peux dire, pour ne pas dire que léegi mu génn. Album bu pare, ça veut pas dire que rek day génn. Artistes yi xam nañ li may wax, mën nga pare album, séance d'écoute am, nga amaat loo si war a defaraat, nga defaraat ko. À chaque fois ñu ngi si di job, di job, di job. À un moment donné bëgg naa def album boo xamante ne nii du yam fii kese quoi, parce que bëgguma mu nekk éternelle répétition. Même bu album bi paree sax te amuñu élément yi war pour mu génn si biti, duñ ko génnee, mais n'empêche dinañ génnee ay affaires yu fi nekk. Dinañ may gars yi soit ay plateformes yoo xamante ne dinañ fa mën a déglu suñu son yi. Soit ñu may ay lot de son. Mais album laa bëgg génnee, te album, ku wax album xam ne liggéey la laaj, ku wax album xam ne laaj na ay moyens. Ku wax album gis ne album national war nañ ko weesu tax bët bi du fii yëpp. Donc war nañ mën a génne ay album yu international, dem vers l'extérieur, def fa ay showcase, ay featuring, pourquoi pas ak ñi si biti. Pour man bët bi fa la nekk.
Dëgg la.
Te ñu ngi si liggéey, ñu leen ñaan ngeen ñaanal ñu si bu baax pour liggéey bi àgg foofu, parce que bu demee ba àgg foofu, je pense que Yoff moo siy gagné, fierté Yoff lay nekk. Comme tey ñun reyante nañ ba Sénégal gépp xam Yoff si domaine bi ñu nekk muy culture urbaine.
Lu leer.
Donc il est temps àdduna bi yëpp xam Yoff, te seen ñaan yi mën nañu fa yóbbu. Donc ñu ngi tàllal loxo di ñaan.
Dëgg la.
Ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax si suñu projet yi mu mën si ñu mën ko réussir si ni ñu ko bëgg a defee, incha allah.
Incha allah. Rési, bu baaxee nga may ñu beneen clip.
Ay bu kenn des na ñëpp jóg, na ñëpp jóg, bu kenn des na ñëpp jóg. Fépp fa ma nekk na nga jóg, dawal ne leen Paco moo ngi woote, yuxul prise ah. Jege si, jege si, say ma name Paco Briz. Jege si, jege si, say ma name, say ma name oui prise ah. Ndeke xaw ma woon na ni ngeen mel, jarul sànni pig maa ngi peel. Su seen carrière kese laa doon bañ, dafa fekk ma am lu may seet rek, sinon naa leen. DR1 bi moo leen xaw a rey, guichet fermé teg ci trophée waay. DR2 bi moo ngi jéggi raay, li woon daaw du doon ren, noono du teg teg koon bi yoon dafa romb sora noo samay noon xol yi bon lañu nara tuxe bon kon sama yoon nekkatul ci samay noon damay noo suma leen di tere nelaw dem leen naani somnifère. Ku fi concert na ma laaj, man la bedd seen bëri caaj bët bi nekkatul Sénégal, signé contrat international ngeen doon samay élève. Ay bu kenn des na ñëpp jóg, na ñëpp jóg, bu kenn des na ñëpp jóg. Fépp fa ma nekk na nga jóg, dawal ne leen.
Moo ngi woote yuxul prison. Jege si, jege si, say my name, Paco Briz. Jege si, jege si, say my name, say my name, Free Breeze. Peace, never, love, never, beef. Soo bëggee man dama lay viande haché beef teg la bébé. Ñun dañu ko nekk teg ci réew nigga, mënoo leen ñu raw nigga. Bu may togg laax ci laay def ak raw nigga. Lu ñëw ñu ne got got MC égal bëy mais sëriñ kata rëy. Dama am plume ndaxte damay suxi seeni laaf. Doo leen rëccu naa leen suxi mel ni joge ginaar ciib ciib. Nee nañ Paco Briz dafa ay romb samay enemies rele ne leen bye bye. See you later, foofu laa leen bye. Ànd ak sama gaay ñëpp génn, maa ngi ak sama gang bang bang. Ay bu kenn des na ñëpp jóg, na ñëpp jóg, bu kenn des na ñëpp jóg. Fépp fa ma nekk na nga jóg. Dawal ne leen Paco moo ngi woote yuxul prison. Jege si, jege si, say my name, Paco Briz. Jege si, jege si, say my name, say my name, Free Breeze, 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 Free Breeze.
Waaw, mu ngi noonu. Ñu leen di fàttali ni numéro bi 77 la, 717 23 59 pour ku bëgg a oote. Paco, wax nga ma sa ay projet ba pare. Xam nga ñun New York City dañu am benn concept. Suñu concept mooy musique et éducation. Parce que tey gis nañ yow fi nga pardon, ñu jël ki si ligne bi. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ñaata?
Waaw.
Wala Ouzi.
Ouzi Lanez.
Naka la bàyyi muy baax?
Waa nice, alhamdulilah.
Dégg naa la.
Fi la ëppee yow.
Ah, di kontaan ci émission bi, yow moom amal jàmm sër.
Merci beaucoup, jaajëf.
Waaw, parce que borom baax nga yow moom, loo amul ci yow la quoi.
Yaa ma gën a baax, jaajëf.
Waaw, di kontaan ci émission bi, di béggee Paco moomu.
Yeah, Ouzi, maa lay ziar wér.
Ko yow maa ngi lay béggee lu bari.
Yeah, fii la ëppee, di kontaan ci woote bi.
Naka waar, yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu ngi si kawam rek, ñu ngi góorgóorlu.
Di nekk di kontaan ci yow bu baax a baax a baax.
Oui, kontaan naa bu baax.
Waaw, yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Amiin waay.
Waaw, yàlla projet yi raw njort rek.
Amiin, amiin, amiin.
Amal jàmm sër.
Amiin bro, amiin, kontaan naa trop.
Waaw, bëgg ci yéen ah.
Yeah bro.
Waaw, di kontaan.
Paco, fi la ëppee yow aussi.
Jaajëf.
Fi la ëppee, merci beaucoup. Waaw Paco, maa ngi doon wax ne rek ñun suñu concept waa New York City, vu que dañuy bokk ci partenaires yi émission bi, mooy musique et éducation. Tey gis nañu yow da nga jàng ba am bac, xam nga ba tey terewul yaa ngi woon ci rap bi quoi. Ban message ngay jàllale xale yi nga xam te ne ñoo nekk ci Yoff te bëgg rap game quoi?
Waaw, bon, je pense que question bi day ñëwaat sànq rek ci peut-être li ma laajoon.
Pardon, ñuy jël ki ci ligne bi. Allo?
D'accord.
Allo?
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw DJ, maa ngi lay déggee.
Delloo ziar kooku.
Waaw, grand jour.
Mr Joe.
Oui.
Naka mu?
Waaw, ça va très bien, mais kontaan naa trop.
Fii la ëppee grand.
Yow, initiative bi nga def nii dafa rafet.
Ok, merci.
Waaw, donc vraiment maa ngi lay encouragé.
Merci beaucoup.
Et di wax aussi liggéey bu am solo ngay liggéey. Et di wax aussi sa invité bi Paco Brice. Moom defe naa miinantew ñu.
Dëgg la.
Mais quand même.
Ndir Mbengue la, Ndir Mbengue.
Ndiir, dëgg la.
Ku joxe cër la et puis ku bëgg aussi li muy def la. Donc man dama koy encouragé.
Merci.
Di ko wax aussi li muy def, di yëkkati drapeau Yoff, di ko wane ci àdduna bi, loolu dafa am solo trop. Parce que man combattant wu Yoff laa. Bu ma gisee kuy xëccul Yoff, di ñefe pour ñu xam Yoff laa, man Dama lay encourager toujours.
Merci beaucoup.
Et aussi di la wax aussi, actuellement nii il faut nga jéem a jegeñ SODAV pour protéger say œuvre pour ëllëg moo tax. SODAV mooy BSDA, moo remplacé BSDA. Donc jege ko, couvrir say œuvre, parce que on ne sait jamais, ëllëg mën nga dem tournée internationale. Donc soo demee tournée internationale la, bu dee France, SACEM mu nga fa ak yeneen yoo xamante ne yeneen i dëkk la.
Effectivement.
Là soo demee dëkk, alors nga mën a gagner foofu aussi lu bari.
Incha Allah.
Te bañ a def aussi artistes yu bari, parce que ñu bari dañu tàmm suñu génnee dem à l'extérieur rek toog. Benn, dinañu perte musique bi. Dinañu perte aussi seen fans ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu ñoo leen doon suivre si ci dëkk bi. Xam nga, tu es jeune. L'avenir est devant toi. Donc man nga chaque instant saa yoo bëggee voyager nga voyager, parce que sa étiquette may na la ko. Donc lu bari mu ngi ci yow. Et lu am li am na aussi lu bari loo xamante ne lii mu ngi nelaw ci yow te génnagul. Bon, il faut penser toujours à ça quoi. Bëgguma téye antenne bi, mais xam naa dinañ ci gën a waxtaan daal.
Am na solo grand, am na solo.
Incha Allah. Kontaan naa trop grand bi, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Am na solo trop.
Jërëjëf grand dir.
Am na solo trop.
Jërëjëf.
Ok grand, merci grand. Waaw Paco, waaw.
Waaw, fu ñu ne woon sax?
Si sa message si boy yi quoi.
Waaw.
Waaw, si ak jàng beeg affaire bi quoi.
études yi Waaw, mooy comme sànq rek li ma doon ñaax booy yëpp. Comme par exemple booy yi nga xam te ne ñu ngi ci domaine urbain bi, muy musique bi. Pas rap kese, peut-être mbalax ak ñëpp ñi nga xam te ne ay yoo fois la ñuy yëngu si côté artiste. Donc di leen wax ne études yi am na si solo trop trop trop. Waaw, peut-être yenn saa yi du ñëpp la Yàlla di may ñu nekk ci banc école yi. Am na ñu ko bëgg trop te jànguñu, mais ñi nga xam te ne jànguñu aussi si liñ jàpp. Buñ ko mës a bàyyi, nañ ci jàpp. Boole kook passion bi nga xam te ne moom mooy musique. Sànq defe naa loolu laa joxe woon, je pense que day rejoindre si Si question bi, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Sànq quoi. Ok, allo.
Allo.
Oui.
DJ Na.
Waaw.
Kepson.
Kepson.
Ay, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar Kepson.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa invité boobu nga toogal.
Waaw Paco, waaw.
Yeah, Kepson.
Sama grand frère la, waaw.
Dëgg la.
Ñu ngi koy encouragé.
Merci beaucoup.
Di ko ñaanal Yàlla fépp foo ko bëgg a egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggal.
Amiin, amiin, amiin.
Te di ko xamal ne rek, comme foofu saway génn léegi, foofu lay tàmbalee.
Dëgg la.
Allo.
Allo, waaw,
allo, ñu ngi lay dégg, oui.
Ñu ngi may dégg?
Oui.
Di ko xamal ne rek sur le plan international. Xam nga dafa am ay musiciens yu fi jaar yoo xamante ne dañ leen xam sur le plan international.
Si.
Si wàllu rap. Xam nga sànq maa ngi dégg muy wax ne bu mu amee bac.
Waaw.
Di expliquer jaar-jaaram. Xam nga le groupe Daara J.
Waaw.
Je pense que bi ñu leen di xam, c'était des lycéens.
C'est vrai.
Donc Yàlla def na ba mondialement, bon, ils sont connus. Donc loolu, bon, damay je question bi ma koy laaj. Parce que war na si am benn connaissance. Loolu chance la wala liggéey la boo xamante ne bii ñoom ñooñu. Donc dañ fa war a teg seen tànk, teg seen bët si ñooñu ba egg fa ñooñu egg.
Oui.
Xam nga boo xoolee ñun sur le plan musical fi mu ne nii ay anciens la ñun déglu dégloo suñu musique.
C'est vrai.
Mais dafa am loo xamante ne lii dañu ko fekkee. Sur le plan musical, surtout si wàllu rap bi ñuy def ñoom.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
C'est vrai.
Donc la question que je lui ai posée mooy est-ce que sur le plan international, foofu nag ay groupe Daara J, ay PBS à l'époque, bon, xam nañ leen fa. Parce que ñoom bien sûr loolu lañ leen di ñaanal.
Lu leer.
Incha Allah.
Parce que suñuy jarbaat lañu, suñuy doom lañu.
Dëgg la.
Nga donc foofu ñooñu teg seen tànk ba tey ñu egg fa ñu xam leen ci wàllu àdduna bi yëpp. Ñoom ñii loolu liggéey la. Te dafa doon liggéey peut-être yombul.
Yombul, waaw.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Donc est-ce que réellement ñoom teg nañ foofu seen tànk pour liggéey liggéey bu tax International.
pour egg foofu quoi.
Bon, vraiment ñu xam leen.
Dëgg la, waaw. Waaw, Paco, tontu si question boobu.
C'est pas facile, hein, n'est-ce pas?
Yombul.
C'est vrai.
Waaw, yombul de, mais actuellement ñu ngi si jéem a ut ay éléments yi nga xamante ne nii dinañu permettre tey ñu àgg si niveau boobu. Sànq ñu ngi may laaj si album bi ma nekk doon préparé. Maa ngi tontu DJ ne ko ñu ngi si liggéey bu baax a baax. Mais ça veut pas dire que dañ koy liggéey ba mu pare rek ñu maye ko wala ñu génnee ko jaay ko. Am na fu ñu teg suñu bët, muy fi nga ñuy ñaanal nii pour ñu àgg fa. Incha Allah, te ñu ngi siy liggéey ak ay nit yi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi foofu sur place. Di ñu utal ay link yoo xamante ne nii incha Allah. Bëgguma teel a wax moo tax parce que annoncé guñ dara. Mais nañ ñu ñaanal rek te déglu nañ conseil yi bu baax a baax baax. Am na fu ñu teg suñu bët te objectif boobu noonu incha Allah dinañ ko atteindre, te niveau international boobu noonu muy souligner mooy suñu rêve te actuellement, te bëgg nañ ko réaliser incha Allah.
Dëgg la, incha Allah.
Waaw, de toute façon, comme lu ma la wax rek, xam nga ñun yéen suñuy jarbaat ngeen, suñuy doom ngeen, te vraiment honneur la ngeen bu ñu déggee ne sur le plan international vraiment yéen a ngi def foofu si wàllu woowu.
Dëgg la.
Xam nga nous sommes tous des Yoffois, donc képp koo gis mu dëkk Yoff muy def ci wàllu wu mën ci doon si yëngatu, dañ ko war a ñaanal, jàppale ko, Yàlla dimbali ko mu egg fa nga xamante ne fii fa la njortam egg.
C'est vrai.
Donc loolu Yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Tey seen kii liña.
Amiin.
Ñu noonu, merci beaucoup.
Jërëjëf, Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kebson. Nga nuyu ma mère Fassi, mère Fassi Touré star bi, ne ko maa ngi koy bégge bu wér. Nuyul ma xujjee Kébé, ñoom ñëpp, Ndeye Marème Sarr, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw Paco, yaakaar naa foofu tontu nga foofu pare quoi. Mais man maa la invité, mais di nga ma may tuuti rek quoi, man nga ma loolu.
Ayca.
Ma am lu mu wax si affaire Covid 19 bi, corona bi.
Bien sûr.
Parce que man j'ai l'impression que ne Sénégalais yi comprendre ñu quoi, comprendre ce qui se passe.
Dëgg la.
Parce que man li ma jàpp mooy ñoom dañu jàpp ni actuellement nii ñi ñuy wax ne ñoo positif rek ñoo feebar.
Loolu lañ jàpp kañ.
Loolu lañ jàpp. Vu que ni ñi positif, affaire bi dañ ne la boo amee nit ak nit contact, mën na def 2 semaines voire un mois pour mën a révéler wu.
Effectivement.
Léegi xoolal 52 yi positif noonu yëpp, kan ak kan ak kan ak kan la ñu taseel?
Doy na waar.
Ñooñu ñu ngi circuler si dëkk bi.
Te li si gën a doy waar sax, tey dafa am benn information bu Abdoulaye Diouf Sarr joxe, mooy ministre de la santé, bu tiital ñëpp. Ba si moom booy seet tey bi muy def déclaration am dafa sol masque.
Lu leer.
Donc c'est juste benn alerte pour wax gars yi que ne l'heure est grave. Am na trois cas yi nga xamante ne cas communautaire la. Cas communautaire, pour ñi nga xamante ne xamuñu ko, mooy ñi nga xamante ne tey ay étranger lañ, ñi nga xamante ne ay porteurs lañ, ñu jógee à l'étranger indi coronavirus bi tey.
Xamuñu ko.
Ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ko wàll, ñooñu la ñuy woowee cas contact. Cas contact yi mooy ñi nga xamante ne tey man ma jógee Espagne ñëw wàllu ko sama jabar, wàllu ko samay doom. Ñooñu environnement boobu yëpp dañ leen di quarantaine. Tey fi tey man mii ko jëlee Espagne indi ko, wax naa benn naata, dinañ ma laaj tey questionné ma, ma ne dem naa fii, dem naa fii, dem naa fii. Képp ku ma amaloon contact dañ koy surveiller, mettre ko en quarantaine.
Dëgg la.
Bu ñu gisul symptômes yooyu si moom, ñu libéré ko.
Dëgg la.
Bu ñu jëlee ADN am, jël test yi, ñu xool bu positif ñu yóbbu ko ci nga xamante ne am nañ maladie bi. Mais tey dañ déclaré trois cas yi nga xamante ne dafa communautaire. Cas communautaire mooy xamuñu kan moo leen wàll jàngoro bi.
Communautaire, oui. Dëgg la.
Donc l'heure est grave, ça veut dire mën na nekk yow ci ñi nga nekkal, mën na nekk tey marché bi ngay dem, mën na nekk plage bi ngay dem, parce que am na ñoo xamante ne ay porteurs lañ.
Dëgg la.
Wàll nañ ko ay nit ba ni ñu ko wàll, jël nañ leen ñu positif, mais xamuñu kan moo leen wàllu. Te tey je pense que si discours Abdoulaye Diouf Sarr tey loolu moom mooy li nga xamante ne mooy souci majeur bi. Am na ñoo xamante ne am na ñuñ ko wàll te xamuñu origine wàll bi, am na ñooñu. Tey ñoom ñu ngi circuler si Sénégal di ko wàll ay nit.
Maa la ko wax. Billaahi, Foofu laa toll woon.
Donc loolu moo gën a tiital ñëpp. Donc gars yi ñu jël suñuy précaution bu baax a baax.
Foofu laa toll woon. Parce que problème bi mooy actuellement ni ñun population bi dañu war a toog seeni kër, parce que xam nga la moo tax.
Bilaay.
Ñii positif noonu, am nañ ay dizaine de personnes ñoo xam te ne contacté nañu ak ñoom.
Effectivement.
Am nañu ak ñoom contact te ñu ngi circuler si dëkk bi.
Effectivement.
Doo xam fan ngay tase ñoom, doo xam fan ngay bokk ak ñoom oto. Ah.
Mooy li nga wax rek, xam nga boo xoolee actualité boo koy suivre, mooy sànq maa ngi souligner ma ne première semaine yi, deuxième ba troisième semaine, ñun ak italien yeeg français yeeg, cas yi ñuy déclaré foofu ay minorité lay nekk, neuf cas comme tey ñu ne neuf. Mais biñ demee ba tey bañ ne tey am nañ neuf cas, dont trois yoo xamante ne communautaire. Loolu mooy tiital ñëpp. Parce que loolu depuis bi mu commencé Europe si la affaire bi tas.
Non, mooy tiital ñëpp.
Da ngay jékki-jékki cas boobu noonu xëy na Tey jàpp nañ ne kooku am na ko si trois yooyu de.
C'est vrai.
Mais porteur bi animaux ki nga xamante ne porteur mooy ki ko wàllu moom. Du moom dafa ñëw rek am ko nii de. Am na ku ko transmettre parce que génnul si territoire bi. Ñooñu ay sénégalais lam daa lañ. Génnuñu fenn. Xëy na nii dem am malaise, ñu ne ko da nga am coronavirus. Ana ki ko wàll? C'est-à-dire kooku muy contaminé ñeneen.
Dëgg la, dëgg la.
Donc gars yi ñu xam ne l'heure est grave.
Non, nañuy ubbi suñuy bët quoi.
Consignes yi ñu topp ko. Xam ne yegsi na quoi.
Nañuy ubbi suñuy bët.
Yi ñaan Yàlla mu musal ñu si kese moo des. Mais
Non, gis nga Paco, lii gars yi wax, ku amul soxla boo xam te ne nii dafa urgent de trop de trop, na nga toog sa kër parce que am nañ, Yàlla na fi yem. Mais am na ñeneen ñu feebar ñuy dox parce que ñi positif noonu am na ñuy nekkaloon en contact.
Vraiment, vraiment. Tey fi ñu egsi nii, bon, kenn ñaanul woon ñu yegsi fi.
Kenn ñaanu ko woon.
Parce que gars yi ñu ngi leen doon neutraliser pour xam cercle bi nga xamante ne fa la feebar bi nekk.
C'est vrai.
Tey cercle bi feebar bi nekk mooy nit ki nga xamante ne mooy élément porteur bi. Ki ko fa indi. Dinañ xam contact bi, taximan bi mu jëloon jour temps. Mu communiqué ñu, ñu xool kooku ku mu nekk, ñu xëcc ko. Quarantaine ko. Taximan boobu ñi mu yeboon ñu quarantaine leen. Jabaram, doomam, 15 jours bu si kenn amul symptôme ñu libéré leen. Tey fi tey ñi nga quarantaine noonu di xool ay symptômes ak yooyu, du si foofu la trois yooyu génnee, feneen lañ génnee te xamuñu ku leen ko jox. Génnuñu Sénégal, voyagé wuñu, am nañ ko. Donc loolu mooy ay cas commune te loolu catastrophe la nar a jur. Donc nañ ñaan Yàlla rek nit ñi ku nekk respecté say affaires yi nga xam te ne moom lañ joxe si consignes yi. Di masawaat Abdoulaye Diouf Sarr, à chaque fois man bu may xool mu joxe discours sama yaram day daw.
Non, bu baax, bu baax.
Parce que frère la, Yoff la dëkk te tey donc ministère bi mu nekk tey am na benn tiis bu garaaw bu ñëw si moom. Tey daanaka tey lay soog a am liggéey.
Na charge quoi.
Voilà, donc di ko masaw, di ko wax ne ñun ñëpp ñu ngi si gannaawam. Donc Yoff booloo nañ. Sénégal yëpp war a booloo nekk si gannaaw.
C'est vrai.
Jàppale ko ci liggéeyam.
Dëgg la. Deuxième point yi mooy Paco, horaire bi nekk fii di dem Touba Dakar, Dakar Touba, na ma waa Touba yi baal quoi. Dëgg la, feebar bi foofu la njëkk a amee Sénégal, dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Horaire bi Yoff lay déparé, mais ñi nga xam te ne ñoom ñoo ŋànk dëkk bi, muy frais Yoff ak maire Yoff ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ baat si Yoff, mais ngir Yàlla nañu jóg si loolu, ñu arrêté horaire bi. Parce que tamit xoolal, déposé wul waa Yoff rek de, du waa Yoff rek ñoo am risque pour am affaire de car bi. Ñi siy yéeg di dem Touba, ñi siy jóge Touba di ñëwaat Dakar, ñëpp fi ñu toll nii dañu si ngandi risque la ñuy doxee.
Lu leer nga wax.
Donc horaire bi non, dañu war a ubbi suñuy bët, ñu arrêté ko par force. Parce que tamit risque la. Xam nga négociation jarul tamit, xam nga, ay bakken quoi.
Doy na waar.
Parce que feebar bi dafa garaaw quoi, dafa garaaw.
Effectivement. Xam nga li ngay wax nii, fan lay yëgsee. Bu cas force majeure amee, mooy catastrophe bu amee, bu panique am. Ba ku nekk toog fi muy toog, ba état joxe que ni benn oto du dawati.
Si.
Benn transport en commun du dawati. Dañuy tëj école yi, déjà tëj nañ ko ba pare sax. Dañuy regroupement yi déjà def nañ ko ba pare. Maanaam liggéey amatul. Comme Europe fi ñu toll tey, ñun bu ñu demoon ba toll fa, si la ñuy soog a mën a wax que ni car boobu ngay wax nii du mën a départ. Parce que tey fi tey yow boo demoon ne da nga koy arrêté, coow lu rëy lay indi parce que day liggéey.
Mais dafa war a arrêté.
War na arrêté, effectivement war na arrêté, mais li si war mooy prudence. Prudence ak li nga xamante ne nii moom mooy ñu topp consigne yi, nañ ko def. Loolu peut-être mën nañu sauver si benn moment ci maladie bi, mais pour arrêter loolu noonu, loolu si du yomb daal, du yomb, mais si état lay dépendre. Pour mu joxe ordre arrêter lépp ñu xamante ne dañuy yëngu tere génn bi, te ragal naa buñ sàgganee tuuti dañu àgg si phase boobu noonu.
Fa lañ jëm parce que
Phase boobu buñ fa àggee mooy Sénégal day stand by, kenn du génnati.
Ran style bi ma lay wax.
Duñ def dara, ñu ngi toog seen kër yi.
Raan bi ma lay wax, raan. Tey daf ne ma pour ma gaawantu ut ku ma yónni wala mu wax ma fa, ma wax ko fan laa nekk, mu yónni ma affaire, parce que dafa war a dem Sandaga, parce que dañ ne ko lundi marché yi dañu war a tëj.
Voilà, donc xam nga ñu ngi ñëw.
Waaw.
Bu ñu demee bay tëj marché yi.
Waaw.
Te ndeysaan bu may xool suñu situation ñun Sénégal, xam nga yemuñu ak Europe. Europe select yi seen lépp jeex na, seen stock yëpp jeex na. Famille yi daw nañ jënd seen lépp tëj ko.
Maa la ko wax. Billaahi.
Boo fa demee day vide. Tey ñun suñu select yi am na ñoo xamante ne amuñu moyen dugg fa.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne quotidiennement la ñuy dund.
Lu leer.
Tey sa yaay day yeew dem marché, dem géej, dem jëndi ceeb. Am na ñoo xamante ne si taalibe la ñuy dem jëndee ceeb.
Lu leer.
Du coup buñ bloqué lépp, boutique yëpp tëj, léegi ñun ak ñooñu naka la ñuy def pour bàyyi xel aussi taalibe yi nga xamante ne tey ñu ngi si mbedd yi. Ñu ngi naan situation population bi kese, mais fàtte nañ suñu doom yi nga xamante ne tey ñu ngi ci mbedd bi.
Si.
Gis nga ñun ñëpp bu ñu demee en quarantaine par exemple, ñu tëju, peut-être ñi nga xamante ne Yàlla may na leen sutura, seen kër yi am luñ dundee. Yow doo tijjil kenn ku yelwaan nga koy sarax parce que da nga ne maladie bi ngay daw. Taalibe yi ana ki leen di jox ñu lekk? Donc di lancer appel ci ñi nga xamante ne tey fi tey Yàlla may na leen ñu yor, ñu geesu suñu doom yooyu noonu.
Dëgg la.
Xool naka la ñuy jëlee ay mesures si ñoom parce que c'est très critique.
Am na solo.
C'est très critique.
Am na trop, sax, trop.
Ñooñu ils sont diminués, mais Ñu ngi xalaat suñu bopp di tëj suñu bopp quarantaine, mais ñooñu buñ quarantaine fu ñu jëlee luñ lekk?
Billaahi. Non, dëgg la.
Dina doy waar trop.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga fi mu nekk nii, li ngay wax nii, ñu ngi jëm si ba ku génne nguur gi jëflante ak yow, parce que tey Italie, Espagne toll nañ si boo génnee bu ñu la jàppee te du ay raisons yoo xam te nii yu leer la, dañ lay tëj 6 mois. Ba pare alamaan la xaalis. Ñoom toll nañ foofu.
Lu leer.
Maa ngi dégg sax Poutine mu ne am na nu muy demee, day génn ay 78 tigre xaw ma si mbeddam ak affaire demee noonu.
Gis nga
Xam nga, mais loolu ma leen dafa sérieux. Koo xam benn président bu génnee menace ne day génne 78 tigre si mbeddam yi pour ku génn di moom yoonam nekku si, nga xam ne garaaw na.
Gis nga mooy Toog suñu kër yi.
Donc nañu toog suñu kër quoi. Oui.
Loolu day dépendre si ordre. Xam nga sénégalais moom dafa bëgg regroupement, dafa bëgg naanu café, naan ataaya, cambis. Loolu si suñu deret la bokk. Te lii du pour sincèrement parler, feebar bi bokkul situation ak Afrique. Mënuñu ko téye parce que ñun ni ñuy vivre suñu société.
C'est impossible.
Bu fi affaire bi toxee kese, accélération bi muy def si Europe dina multiplier wu. Parce que si ñun lay gën a gaaw. Tubaab bi amuñu culture toogantu ni si mbedd yi di taxaw si ay atelier di toog di ataaya wala yooyu. Ku si nekk da ngay tal sa bopp. Transport en commun sax ñi ngay jël bariwul, ku si nekk yaa ngi ak sa oto.
Lu leer.
Malgré ça, y a des milliers de morts. T'imagines bu ñëwee si suñu société ñun, si suñu village yi, ñun ñëpp a far, koo fi jox loxo ne ko corona sax mu mere la.
Maa la ko wax.
Nañ ñaan Yàlla rek ñu bañ a àgg foofu, mais c'est très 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 grave instant bi.
Billaahi.
Jar na tiit te di woo ñi nga xamante ne mooy suñu parents yi. Ku si nekk na nga sensibiliser say doom, parce que waxtaan bi am na si solo.
Say doom, waaw, surtout. Si.
Bu liggéey wàcc rek ñëw toog si nga waxtaan seeg ñoom.
Dëgg la.
Taalal télé nga xool actualité luy xew.
Wax leen ce qui se passe quoi.
Dajale leen nga ne leen lii la ku jën génn ci biti balaa ngay dugg raxasal sa loxo.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Sensibiliser, sensibiliser. Je pense que si biir kër yi lay njëkkee avant si biti. Doy na waar daal.
Dëgg la, dëgg la, mu ngi noonu. Donc ñoo ko déggandoo ngir Yàlla di leen di ñaan, yéen da ngeen seer si ñun quoi. Xam nga da ngeen seer si ñun, bëgguñu kenn am lu ko métti, bëgguñu kenn am lu ko dal. Balaa ñu kenn di ñu imposer confinement, ñun nañ confiner suñu bopp ba pare toog. Bu ñu amul soxla boo xam te ni bu urgent la, ñu toog suñuy kër mu jeex tak Sénégal jëm kanam.
Loolu moo fi des.
Waaw, mu ngi noonu. Paco, sa mot de la fin.
Waaw, di wax gars yi rek ne leen à chaque fois du ma jóg di remercier Yoff. Je pense que chaque jour sama mot de la fin su ma ñëwee Yoff TV di gërëm waa Yoff la.
Dëgg la.
Je pense que loolu mooy sama mot de la fin bu éternel fii.
Dëgg la.
Parce que aw ma fay waa Yoff gépp gépp gépp, bàyyiwuma kenn. Gis naa ñaan yi, gis naa taxawaay bi, gis naa sama rakk yi, gis naa sama mbokk yëpp. Di remercier sama papa, sama yaay, sama tante, samay bàjjen ñi nga xamante ne sama mbokk yëpp fu ñu nekk di seetaan. Parce que lii dafa neex ngay def benn affaire, sa parents yi di si def seen xaalis.
Dëgg la.
Pour nga réussir. Di si def seen xaalis pour nga réussir, donc ça signifie beaucoup de choses. Donc sa papa wala sa yaay dem bay yëkki xaalis di la jox pour nga def benn affaire, pour affaire rafet.
Ndeysaan.
Donc je pense que njort bu barkeel kese lañ si mën a am.
Lu leer.
Di remercier encore une fois Yoff TV. Di la remercier, di remercier Sias. Di wax ñëpp ñi nga xamante ne ni ñu ngi doon seetaan, ñu fagaru bu baax ci feebar bi nga xamante ne nii yegg si na fi tey. Parce que nekkatul ay caaxaan daanaka. Sénégalais dafa bëri ay laisser-aller comme ni ñu ko Yàlla mooñalee. Parce que ñun ñëpp ay saafante. Koo si gis sa bopp rek da ngay gis sa morom ni li ko dal waru la mën a dal, te am nañ yërmande. Mais y a trop de laisser-aller, comédie bi bari na si, intox yi muy information yi baaxul bari na si. Il est temps ñu xoolaat suñu bopp. Parce que ñii ñi xam te ne ñu ngi daw di wut ndimbal muy Italie, France, ainsi de suite, waa Europe. Amuñu un quart, du moins trois quarts si seen du moins si seen comme ñoom. Te ñoom mënuñu feebar, mënuñu faj feebar bi instant bii nii. Mënuñu ñëw dajale cas yi nga xamante ne nii moo fa nekk. Xam nga Sénégal amaguñu benn mort, ñaanuñu Yàlla mu am ko. Xam nga kañ lañ fay àgg tey? Négligence bi bu continuer, pardon, bu continuer ba cas yi bëri. Tey fi tey hôpital yi lal yi bëriwul, ñi nga xamante ne mën nañ accueillir malade yi nga xamante ne nii dafa infectieux. Lal yi ñuy tëdd bëriwul. Tey fi tey Fann ñu ngi quarantaine ay gars. Tey fi tey bu ñu demee ba suñu cas yi bëri, catastrophe mooy am, parce que dañ lay tëral ne di la calmer ba heure dee ñëw nga dee.
Day metti, ndeysaan, day metti.
Maa ngi seetaan tey benn infirmier bu nekk Italie, mu ne ñoom à chaque fois bu ñu amee patient réanimation dafa am choix bu ñuy def. Tey bu 10 patients ñëwee, dañuy choisir kenn pour mu dund. Te ñoom ñoo ñu ëpp fuuf. Comme kon ñun war nañ xoolaat suñu bopp. Nañ éviter affaire bi àgg si yenn nombre yi, parce que boo àggee si yenn nombre yi, hôpital yi duñ mën a accueillir maladie, duñ leen mën a faj.
Dëgg la, dëgg la. Ñun ñoo mën a dimbali suñu bopp quoi.
Donc di nga gis Di nga gis ku ñëw ne am na corona. Ñoom ils sont conscients que duñ ko mën a faj. Parce que amatuñu lal buñ ko teg, dañ koy teg noonu rek ba Yàlla ñëw. Donc nañ ñaan Yàlla rek.
Dëgg la.
Affaire boobu bañ a yegg si di remercier ñëpp.
Mu ngi noonu, seen émission Jotaay Hip Hop la woon, présenté par votre ami DJ Nata. Di fàttali ne suñu partenaire leader Jifa Universal Production la ak Mr Rhino Style, New York City. Encore une fois, merci à tous, merci beaucoup. Jaajëf Paco.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Thank you, man.